Salaamaaleykum àdduna wërngal këpp, ñëpp nuyu nañ leen, ziar leen, ñaanal leen, sàkku bu baax ngeen dinu ñaanal, di am mbégte ak kontaan di ci ànd benn ànd ak ñun ci seen émission Tektal, di wax ne seen bët suñ mbégte jëmm, seen nopp suñ bànneexu làmmiñ, seen taaxirlu waral suñ farlu. Tektal du tay mukk, du bàyyi mukk ci seeti leen loo koo xam nag njëriñ leen ci seen tuddi, ñaan Yàlla ñu bokk gis ko ci Tektal. Jamono ji nag wëlbati nañ papier yi, def nañ tourné passe, am na page buñ tourné, am na sëriñ soo xam ne nag fa lañ jaare dem deuxième division, am ñoo xam fa lañ jaare dem troisième division, ñeneen ñi dem CFA, ñi yéeg première division. Nag ci ñooñ la ñu nekkal bu baax a baax a baax. Ñi indi gan gu bees tàq goo xam ne que dajjeegun paquet bi, buñ paree ngeen xam daf fi war a dëkk jaar wala waratu fi jaar wala ndànk-ndànk la fi jaar. Yéen ñi jëflanteeg moom, atte bi foofu la. Kooko di kan? Sëriñ Modou Ndiaye moom sëñ Saliou. Sëñ Modou Ndiaye moom sëñ Saliou dina faral di nekk Dakar, waaye mi ngi dëkk Touba Ndaamaatu. Numéro bi daal mooy WhatsApp bi, nga jot ko ci rek, waxtaan fu mu ci nekk rek foofu lay doon. Balaa nga dem Touba fekk nga dajeeg moom, nga woo ko fekk mi ngi ñëw Dakar, loolu yëpp jot ko ci téléphone moo gën a wóor bu baax a baax. Sëñ Modou Ndiaye moom sëñ Saliou, yaa ngi ci Tektal TV, sa télé, émission Tektal, sa émission, looy nuyoog àdduna wërngal këpp bi lay seetaan di la bëgg.
Waaw, salaamaaleykum mbokki àdduna, ñu ngi leen di nuyu te di leen ziare. Suñu Cheikh, ñu ngi lay ziare bu baax, di ziare mboolem mbokki taalibe yi nga xam ne yéen a àndal liggéey bi.
Incha Allah.
Di ñaan ci doole Sëñ Tuuba, képp ku dégg suñu kàddu noonu la koy noonu la ci fasal ak njégal, di ñaan suñu kàddu fekk leen ci jàmm. Bu ko defee rek ñu teewlu la ba ci kanam, incha Allah.
Macha Allah, jërëjëf sëñ Modou Ndiaye moom sëñ Saliou. Dégg ngeen li wax bu baax a baax a baax a baax. Léegi yow, heure bu ma indee ku bees, mën na doon kaañ ci ñiy seetaan Tektal TV, mën na doon ngaañ ci ñiy seetaan Tektal TV. Yow de yaakaaruma di nga doon ngaañ, Yàlla nga doon kaañ ci ñiy seetaan.
Amiin yaa rabbi.
Di leen wax nag, sama liggéey man farumaa ko client, farumaa ko sëriñ, dëgg laa faral. Sëriñ bu nekk ci dëgg, bu client bi waxee yow laay àndal, client bu nekk ci dëgg, bu boo waxee yow laay àndal. Te lu ma ci man di doon na gañewu ma dara seen diggante. Bu ngeen amee milliard yéen la. Man daal li may mooy naa la jox numéro mu leer, adresse am mu leer, yéen ñaar a jëflante. Comme nag bu neexee lu ci ëpp doo ko yëg, bu méttee dama koy yëg. Kon ngir Yàlla, Yàlla nay neex rek, may bañ a yëg jàmm di umpe. Sëñ Modou Ndiaye, jaamu sëñ Saliou, dégg ma naan jaamu sëñ Saliou, ndongom sëñ Saliou moom sëñ Saliou. Sëñ Modou Ndiaye, wàllum faj ak ñaan, gis na ne ku ne ngi ci biir, lu ne ngi ci biir. Yow loo jàng la, loo dond la, lu la Yàlla may la, wala aw fit la, wala ban fit nga am ba jàkkaarloog man toog di wax daal, foo ko teg, wala xaalis ngay wut?
Seex.
Waaw.
Li may njëkkee ak yow foofu mooy man bu ma dul xaalis.
Waaw.
Lii du ma mën naa cee bañ a nekk te am xaalis.
Te am xaalis.
Ndax li ñëpp di am, am naa ko. Waaye nag mbir day toll foo xam ne mbir day nekk ci sa deret nga bëgg ko. Nekk ci sa deret doonu bëgg fi ne nii, bu fekkoon ne da ngay ñaanal nit ba pare di ko fay.
Di ko fay.
Man faaw ci laay dund.
Ci ngay dund.
Ndax xam-xam dafa nekk ci sama deret. Ne ci sama xol, ma bëgg ko. Sama waajur wu góor da ko daan def. Baayam daan ko def. Baay Mor Ndiaye.
Baay Mor Ndiaye.
Waaw, baayam Dakumba Ndiaye. Ci Daaru Gay.
Ci
Tund woowu yëpp alxuraan ak lu fa mën a lu fa mës a xew baa ñu lijjanti. Faaw sama kër baay lañ jëm. Beneen ci tege sama kër waajur wu jigéen. Cheikh Issa Gueye Bakura. Sama waajur foofu la bokk. Moom la nit daan boole ak nit, nga ñëw ba agsi mun la diw mooma boole ak yow, fajala sa aajo nga dem. Boo yorul dara nga tibb suuf jox ko mu dem.
Macha Allah.
Waaye yemuma ca. Man damaa jaar fa ma war a jaar, Seex, ba jàng jotee damaa jàngi. Damaa gëstu boole ko ak jàng. Ndax gëstu da nga koy def. Am lépp wala nga doon am lépp. Waaye boo jàngut yaa ngi mbaam mu safiteer ñoo yem. Xamu asraar.
Asraar.
Asraar du looy ñëw photo ay copier nii rek teg. Da nga koy jàng ba ay code la.
Ay code la.
Waaw, li nga ci mën a lijjanti du ñëw ñu jox la xaatim bi rek nga ñëw dem tegaat rëdd, déedéet.
Ah, boobu dafa yomb.
Loo gis daa am aw yoon.
Boobu sëriñu deuxième division yi ñoo koy def.
Boo yoree sab caabi ñëw ci bunt bii te du caabi ba du ubbi.
Du ubbi.
Waaw. Noonu la demee.
Macha Allah. Jërëjëf sëñ Modou Ndiaye, li nga wax am na solo bu baax a baax a baax. Kon daal mbir mi am na njàng, am na dond, am na gëstu, lépp ngi ci. Léegi mu des sëriñ. Kon nag numéro bi, bindal sëñ Modou Ndiaye moom sëñ Saliou, da nga def 77 776 26 02, noonu la, 77 776 26 02. 77 ne 776, pour ku déggul daaj, da ngay def 77 ba pare def 7 ak 6 ak 2, ah, 26 02, waaw, 7 6 2, 776 26 02. Beneen bi nga def 77 193 92 72.
Ku déggul daaj mën na ko sonal. 77 193 92 72, 93 92 72, ah, 77 193, 1 la ak 9 ak 3, 92 9 ak 2, 72 7 ak 2 pour ku déggul daaj. Sëñ Modou Ndiaye moom sëñ Saliou nekk ci Ndamaatu, numéro bi am na WhatsApp. Bu ko defal audio yi 10 minutes nag, gagné temps rek nga kii ko. Nee na nag incha Allah fii mu toog mën na fee bari tànk te nit du ma kalaamee ak moom, ndax lan dina ko teg ci yoon. Ku jëflanteeg moom bu soobee Yàlla di nga ci gis lu kawe njort wala ngaañ daal du ci am. Kon daal kañ lañ ko jàppe, dama ko waroon tudde sëñ Modou Ndiaye kañ ci seetaan sax, barke Rasulaay. Sëñ Modou Ndiaye, léegi gis nañ ne yow wàllum lasraar dafa doon loo xam ne que da nga ciy wóolu sa bopp lool. Nga ne maam nit ki ba ci lasraar ay biddiw ak da nga koo xam, xam sa ramloo xeet yooyu daal. Boo doon wax lan mooy lasraar, parce que seen sëriñ soo xam ne dañuy ndamoo lasraar, mais leer na nit a nga fay jóge te seen soxla du faju daal. Léegi lan mooy lasraar?
Seex, lasraar du communication bu jàll.
Waaw.
Du explication toog ba toog lu waaye wax nga ne li ma ci yor kenn yoru ko ci. Boo amee xam-xam bëgg ki lay déglu te amul xam-xam.
Waaw.
Bu la déggee dana xam ne kii lii muy wax lu maîtriser la. Ki am xam-xam bu la déggee dana xam ne kii lii muy wax xam-xam la te dara du ko dindi. Da ngay wax lu leer. Seex, seet.
Waaw.
Ramlu.
Waaw.
Li ma def ci émission bari na. Mboolem ku ma ci jëfalanteel, am na loo xam ne dégg nga ko sa nopp yow.
Masa dégg naa lu Nit yi man nag loolu laa yàkkamti.
Darajay Alxuraan. Waaw, am na loo xam ne yow dégg nga ko sa nopp, may na la. Képp ku ma seetal man ba ne la defal sarax yi ak sarax yi, nga sant ma ab liggéey man.
Waaw.
Man na la defal lii, defal lii, ma seet ba sant la ab liggéey, ne ma jël sama engagement man, wax la li ma la wax nga def ko, la ci des sama engagement la, demal nga toog ne. Lu ma man dara man ba def na ba ne la defal nii ba nga def ko. Boo ko defee ci kàttanu sun borom da nga ci am ndam ci loola, ndax du doon lu may làmbatu, bu ma ko mënut doo du ma ci sori.
Boo ko mënul doo ci dugg.
Waaw.
Kon sa seet daal, seet moom nit ki mën na bañ a coupé nga seetal ko, wala da nga naan ko fii 30 minutes?
Non, man Non, man doxewuma yooyu. Seet yi dafa bari.
Dafa bari.
Man damay seet ci ramlu, di seet ci adat, di seet ci listixaar.
Ramlu. Adat.
Ay wax ma chiffre bii ma wax la nangam, loolu doxuma ci.
Yooyu doxuma.
Xanaa xamoo chiffre, jox ma chiffre nangam nga ne Modou Ndiaye miim 40 la moo ci ëpp, naari yu la. Loolu doxut, existé wut. Faaw nga xam ilmu falak.
Ilmu falak.
Waaw, ilmu falak faaw nga xam ko. Muy ilmu nujum. Doo ko mën a wax ci affaire seet lu leer. Seet dafa bari ay mbir ak i sarax. Maanaam seet gi nga xam da ngaa ñëw ne ma xoolal ma say mbir, ramlu laa lay defal. Nga bëgg a dugg ci mbir ne man nangam, loola dama koy xool. Te danaa la seetal ci ramlu, boo ma liggéeyloo danaa la seetal ci biddiw ba xam lu joom, xam la ma war a génn, xam say gàllankoor, lépp ma def ko. Ma def ko, doog laa wax ne lii nga def ko, boo ma liggéeyloo nag ma liggéeyal la. Te saraxit dama lay wax, boo ko mënee def nga dem def ko, ki nga koy def loo naa ci teg sama bët nag génn. Boo ma doon fay 1 million, sarax bi doon 50 000, bu génnut du ma ko liggéey. Ndax sarax seex ak dee sax mën na ko fa nga mën ngaa sangoo kaamil bépp. Ñu bindal la lu wér, waaye lay problème bi mooy sarax. Sarax nag sëriñ si ko man bëriwul, ñu ko xam bëriwul.
Ok, na génn nga gis ko nga wax.
Na génn ma gis ko, wala nga yónni, wala nga yónnee ndaw mu ñëw ànd ak man ñu dem def ko. Wala su fekkee ne yónnee nga ma sa xaalis ma doy la, maag yow ñooy ànd ci daral gi, lépp lu may def.
Waaw.
Lépp lu may def ñoo koy ànd. Amul ay kii nii damay naan dañuy ànd man la diw sa nangam a ngi nii. Du ma photo ay photo envoyé ko fukki nit. Du ma def loolu.
Fukki nit. Waaw, léegi pour ngeen bàyyi xel Sëriñ si, il faut ngeen comprendre léeg-léeg am na ñoo xam ne bu ñu jàppee datu sarax, bu ñu wutee sarax bi mën nañ ci téye, danoo muus nag.
Xam naa li xew.
Parfois duñ tudd tur. Bu dee góor la nga ne ko sa waay sa xar maa ngi nii, gis nga ne maa ngi nii di la ci ñaanal. Est-ce que yaa ngi comprendre wax? Léegi bu dee jigéen la nga ne soxna si sa xar maa ngi nii, tey laa xëy dem daral, maa ngi nii di la ci ñaanal. Léegi boo ko defee sept personnes, ku ne la sawaay kay day mel ne yow la, ku ne soxna si tamit day mel ne yow la. Loolu tamit day kii nga toog rek yaakaar ne sa affaire baax na, fekk waa ji lekk na sarax bi. Moo tax sëriñ bu ci bàyyiwul lekk sarax di nga jafe jot ba yomba jot di woo ña la doon jafe jot nga naan leen génne sarax bi. Ak tamit am na bu sëriñ si def xeet tappale te di naan dama laa géntal, war ngaa génne sarax, war ngaa def nangam, boo ne yoruma ñu gaaw ne def naa ko sama xaalis, après yaa may jox nangam. Xam naa système yu bëri.
Seex, Man du ma def loolu, man ku ma soxla yaa may woo.
Waaw. Yow yaa ngi ni daral ga, xaaral ma xool la, gis ngeen ko sëñ Modou Ndiaye ngi ni daral ga, moom de mi ngi ni barke Rasulaay, moom de sarax moom day leer vidéo nga ne daal kon yow sarax.
Li ma la ci bëgg a leeral.
Waaw.
Boo ma seetloo sëñ bi dama lay ramlul.
Waaw.
Seize bunt yi ne ci doomu aadama.
Waaw.
Yëpp danaa la wax sarax yi nga génn ko.
Waaw.
Buñ seqee liggéey nag.
Waaw.
Saraxu biddiw ak saraxu tabian man maa la koy defal. Ndax fi mu ne nit ñi da ngay dégg ñu naan saraxu tabian, sa tabian naar yu la, jox ma tur bi gën a si nga jox, ñu jël miim nga ne la 40 la, loolu existé wul. Sëriñ ci dox yaa ngi ci ëral xam-xam da ko passé léegi. Da nga xam ilmu urof tas araf yi. Wala nga jàng ilmu ñu yoom te ñu joom da ngay xam falak bi ni muy tegaloo, mooy fukki weer yi ak ñaar ni muy tegaloo ci at mi. Xam bis yi, semaine yi ni ñuy tegaloo. Bis bu ne am na biddiw. Biddiw bu ne.
Weeru tubaab wala weeru wolof yi ngay wax?
Ci weeru olof bi.
Weeru olof.
Maanaam man ko cee xool, man ko cee xool weeru tubaab bi, sans départ ci sa mental rek loo ci gën a maîtriser. Maanaam weer yi, at mi ni muy tegaloo, weer yi ak bis yi.
Bis bu ci nekk.
Waaw.
Weer wa ngay judd. Am na burju buy taale. Burju bay taale nag. Weer woowa.
Waaw.
Bis ba nga ci judd. Bis booba am na biddiw bu ko moom. Bis booba nag.
Waaw.
Sa mbirum sarax.
Bisu Kazu Rajab ku ci judd.
Sa mbirum sarax, saraxu tabian lay doon. Mi ngi day aju ci ay juillet comme ku ñëw avril.
Waaw, ku ñëw avril.
Waaw, biddiwam mi ngi nekk, burjoom mi ngi nekk xamlu.
Xamlu.
Biddiwam mi ngi nekk marix, waaye marix dafa doon ñaar.
Ñaar.
Waaw. Nee na ci maayu muy aqrab, bu fekkee ne daa ne ci burju aqrab, ci maayu lay ne. Bu fekkee daa ne ci burju aqrab, maayu la marix di nekk. Mais bu fekkee ne ci amlu la nekk, ci naari yu lay nekk.
Waaw.
Fukki burju yi ak ñaar.
Waaw.
Burju la ak kawaakib.
Ak kawaakib.
Waaw. Fukki burju la ak ñaar. Léegi fukki burju yi ak ñaar, juróom-ñaari kawaakib mooy juróom-ñaari biddiw yi dox ci biir. Léegi burju yooyu nag, burju bu nekk biddiw da cee ñëw ñaari yoon ba mu des xamar nekk ci burju sartaan, benn yoon la ci ñëw. Ak asad.
Asad.
Waaw. Samsu nekk ci. Samsu ci burju asad. Ñoom ñaar ñooñu donc ñoo ci ñëw benn yoon ci biir, ñoom ñaar ñoo ñëw ci benn burju yi. Waaye yeneen yi ci des yëpp dañoo ñëw ci biir burju yi ñaari yoon, biddiw yi ñëw nañ ci ñaari yoon ba mu des sartaan, burju sartaan di xamar ak aset, burju aset di xamar. Yeneen yi ci des yëpp ay zoal ak mustari, yooyu yëpp ñëw nañ ñaari yoon. Léegi nag bu boobaa da ngay xam consulter kii ba xam naar yu la wala hawa yu la wala turaab yu la, ça dépend ci ni ngay sukkandikoo. Bu fekkee ne xam nga nu jóom, laaj date de licence bi, xool ban weer la judd, da ngay daal di jubali fee xam ne kii lii la. Bu fekkee ne naar yu la.
Comme ku judd juillet.
Comme ku judd juillet.
Waaw.
Comme li ma lay expliquer, bu fekkee ne juillet nga, da ngay xool le 21 juillet ba le 22 ja.
Waaw.
At ba lu mu ci judd rek nga xam ne kii burjoom lii la, biddiwam lii la, tabbiam lii la, waaye saraxu biddiw ba lii la. Fi ne li waral nit di am ay conséquences.
Waaw.
Muy dox ba mu yàgg muy taxaw wala muy feebar di am ay këf, da ngay gis burj yi buñ contranté rek mooy waral loolu. Moo tax boo ko xamee da ngaa war a ñaan, def lu ñaan.
Def lu ñaan.
Waaw, bu dee ne naar yu la, nga nekk samsu, nekk biddiw samsu, bu boobaa sa saraxu tabbian ak sa saraxu biddiw ñoo bokk.
Ñoo bokk.
Waaw, lépp naar yu ngay saraxee. Bu mën ngaa nekk zuwal ca daloo, waaye mën ngaa nekk zuwal ca jaddu. Bu boobaa sa saraxu zuwal ca daloo kii lay doon, hawaa yu lay doon, njanaaw. Bu dee saraxu biddiw ba ca jaddu, turabi yu lay doon, luy sax ci suuf di ci ñore. Noonu lay
Kon ñaar mën nañ bokk ndey ak baay tax sax duñ bokk sarax, duñ bokk dara.
Déedéet, saraxu biddiw ak saraxu tabian ñi ko ci bokkale, maanaam nit ki man boo fekkee da ngaa dajeeg yow sa biddiw, sa saraxu biddiw ak sa saraxu tabian di benn, da ngay am rek, mooy koo gis muy am xéewal rek.
Di am xéewal.
Problème mu cat lay xaw a am, te bu fonkee ñaan rek dem. Waaye ñeneen des ñu am ay conséquences yëpp nii lay doon. Biddiw bi, saraxu biddiw bi ak tabian bi dañuy contrante. Fi ne couleur noonu la demee. Bu dee jaaro yii, bu dee jaaro yii dafa am couleur tabian, am na couleur biddiw. Bu fekkee ne dañ lay liggéeyal ab jaaro boo xam ne fayrus lay doon, per bi dong nga ci teg, bu boobaa couleur biddiw ba ngay jël. Mais bu fekkee ne da ngay liggéey dara def ci biir, jël per def ci, couleur tabian ba nga cay def. Ñaar yëpp da ciy am, te bu ci nekk jaaro yi, te noonu bu ci nekk day am sarax. Saraxu biddiw ba day am, saraxu tabbi day am.
Kon am na ñu yóotu jaaro du xamante wuñ ci yooyu yëpp.
Loolu nag bu fekkee ne xam nga ko, ba ci mbubb mi ngay sol, nit daa am couleur.
Dafa am couleur.
Waaw, couleur boo xam ne boo koy sol di lijjanti mbir, sa mbir day baax. Darajay alquran, xam-xam du lu ñu làmbaat.
Ak parfum yëpp wala?
Yooyu noonu la mën a demee. Bu ko defee nga mën a xam kii naar yu li muy saraxe, bu dee turaab yu li muy saraxe. Boo déggee ñu naan laay da ngay saraxe ay ceeb ak yi, li ñax sol suuf lañ la wax. Ba tey foofu gaa ñi ngi fiy daanu, dañuy jël ay ceeb naan la pepp ñam bi luy ñore ci suuf wala soble wala pataas, xam ne ci biir nga koy sullee. Mooy saraxu turaab yu.
Turaab yu.
Waaw, bu dee saraxu hawa yu, mi ngi nekk ngelaw lu am njanaaw, ay picc wala ay picc wala ginaar wala xeet yu demee noonu.
Ay naat.
Bu dee, waaw, bu dee maa yu, ay soow ak ndox mu sedd ak xeet yu demee noonu. Bu fekkee ne nit ki consulté nga ko, mu doon maa yu, bidéom doon mareex ba pare mu nekk ci burju xaqrab, kooku day faral di am ay problème mu rab.
Rab.
Ku am xéewal lay doon nag, waaye bu xamee amee ñaan rek dana ko, ndax suñu borom seex moo ne: "Wa ja'alnaa minal maa'i kulli shay'in hayy." Moo ne lépp loo gis rek ci àdduna ma bind ko, ci ndox laa ko bind.
Ci ndox.
Amul lu mu ñaa manqué.
Numéro yaa ngi ci écran bi, nga bind bu baax a baax.
Léegi nag kenn koo ci xamante ni yow sa tabian maa yu la, nga xool ko ne ci burju aqrab wala nga ne ci fii ne maa yu nekk, maanaam kooku ku war a am xéewal lay doon. Ndax boo gisee arafi maa yu, arafi naar yu, arafi hawa yu day am. Kenn ku ci nekk am na araf yoo xam ne am nga ko ci misaanu uruf, da nga koy ber teg nee. Bu jaroon teg écran dama koy teg, waaye dama man jàngale wu ma xam-xam, damay yee nit ñi moo ma fi tax a toog. Waaye bu doon jàngale xam-xam du ndax dama ko amee du nii. Damay leeral leen li ma côté ko, li ci des ku ma woo danañ ci jokkoo. Araf yi nga xam ne ci maa yu la nii la, yi ne ci hawa yu nii, ne ci turabi yu nii. Léegi bu fekkee ne ki ne ci maa yu moom, ni ma la war a waxee ne la moom ku war a am xaalis lay doon bu xamee la mu war a def. Maanaam xeeti rab yooyu moo ko yàqal ak yi mu war a def noonu. Léegi bu fekkee ne da ngay jël xaalong di huit ca xuróofi maa yu ya, maanaam ci kii nga njëkk arafi nuraanu ya. Ahamun, saqaqun, alaun, yasun, taranun. Xaaf moo ci am tomb. Yeneen yi araf yi ci des yépp ci nuraanu yi lay dox.
Nuun moo ci amul tomb ak waaw.
Ak waaw.
Léegi bu ko defee nag da ngay jël ci arafi tabiyan yi, jël xaalonk, jël laam, jël alonk 8, jël laam 30, jël xayin 70, jël ra 200. Boo calculé loolu mi ngi lay jox 308.
300.
308 nga calculé ko ban tur Yàlla la jàpp, mooy rasax.
Rasax.
Waaw, rasax ban ci lan lay dox? Ci alal.
Alal.
Lépp foo ko xoolee mooy suñu borom moo ne wa ja'alnaa minal maa'i kulli shay'in hayy. Moo tax sa biddiw doon maayu, boo xamee la nga war a def. Maanaam yow ay jafe-jafe, ay tolof tolof ngay am nii, waaye boo xamee la nga war a def di ko def moom doo manqué dara, ndax suñu borom moo ne lépp maa ngi ko bind ci ndox. Moo tax sarax am solo. Te fi mu toll nii làmpute gi, maanaam nga war a saraxe loo xam ne sa bopp day faj, nga dem saraxe loo xam ne bopp tànk yaa yëpp day mujj ànd di metti. Mooy sarax yi gaa yi def. Ay man ñi may woo ci àdduna naa ma damaa saraxe gisuma dara. Ñàkk a maîtriser sa sarax moo ci nekk. Dara jay Alxuraan, sarax ak dee sax mën na ko fanq, waaye da nga koy xam.
Da nga koy xam.
Du lu ñu làmbute wallaay.
Kon daal yow koo seetal, boo ko waxee saraxam, bu ko defee, bu ko neexee, bu xuloog yow sax affaire am day baax.
Seex, man su ma la waxee samay sarax, man su ma neexee mën naa koo côté, waaye su ma la waxee li ma la war a wax lépp, boo ko defee jur doo ñaan lu fi ne sarax bi ba ma wax la ko sax problème la. Damay bàyyi ba discuter, ndax xam nga li tax mooy da man jëflante naa fekk ay nit, du benn du ñaar, ma wax leen sarax ñu def ko ñëwaatoon. Dara jay Alxuraan dañ ne ma damaa saraxe lii taxaw te dañ giñ naa ko Sëñ Tuubaa. Dañ ne moon danañ jëflante après, waaye bañ defee sarax yi woowaatuñ ma. Bañ ma waata lépp sotti na lay wax, wala nga woo ma ne ma nangam sàngam dama koy uti mu urgent, dama naa la defal sarax sàngam, boo ko defee du taxawal.
Defal sarax sàngam. Kon daal yow sarax nga maîtriser.
Man ñi ma xam, ñi may liggéeyal fii ba bitim réew, ñi ngi may dégg. Du ma ko sàggane, sarax mooy sama priorité. Bis bu set daanaka ci sarax laa nekk. Sarax moo mën a fànq lépp. Fi ne boo xamee sarax la nga war def, boo ko defee fi ne ñaan am résultat nii du doon sab coono ci yow. Fi ne nii li gën a jafe gaa yi, li gën a jafe gaa yi muy résultat.
Résultat.
Dara jay Alxuraan nit du ma ci sut, du ma ne maa ko fi dàq nag, maa ko fi dàq dégg ab dof la.
Non, man kay tegal nga ma ci Téléphone bi lu dul jeex loo xam ne ay tamit yooyu laa yàkkamti.
Jeex na, loolu moo ci nekk. Boo amee sa date de licence, da nga may jox sa date de licence. Boo ko amut, maanaam dama lay ram loolu, xoolal la ba pare, laaj la sa date de licence. Ñaari seet laa lay defal. Waaw, seetu maanaam saraxu jafe-jafe dafa am.
Saraxu jafe-jafe.
Saraxu aajo am.
Saraxu aajo am.
Saraxu jàpp ndal mbir am.
Saraxu jàpp
Bëgg a dugg ci mbir, wala xoolal ma samay mbir lépp, wala nangam laa bëgg nga xoolal ma ko, wala sama sarax ngir la ma war def samay mbir baax. Lu ci nekk rek boo ko bëggee, boo ma contacté, ma wax la fa ngay jaar, wax la na ngay def, boo ko defee da nga ma woowaat.
Kon daal fi nekk nii genre kii remaniement war na mën a am koo xam ne que tiit na diggante boobu mu tiit, ñu ne remaniement bi lundi la, bu gisee ak yow ci weekend bi mën nga ko defal sarax boo xam ne que maanaam du fa dégg lu ko metti.
Seex, man nit woo na ma bitim réew. Bu laajoon tudd tur, ma tudd tur fii.
Waaw, ba côté ko côté ko.
Ne ma fii la ñuy ñëw. Bis bu ñu ñëwee man la ñuy yóbbu. Jox nañ ma këyit, këyit waa ngi nii. Damaa war a wuy ji. Ba ma ko xoolee ne ko yónnee ma nanga, mu yónnee ma ko vidéo yi, mën naa la ko wan, mën naa la wax turam. Xam nga lu ma wax? Dane ma toog naa waxuñ ma dara, dem naa di yóbbu këyit, ku ma dem ñu ne ma bindu ma ko, kii ñëwut. Barki Cheikh Ahmadou Bamba.
Comme dem a bind ko nga
Ma nga ci état yi, mi ngi may dégg laa la wax. Dara jee maanaam këyitu fi ne da koo ŋàbb ba Barki démb la ma mujj ne ma maanaam fañ daan toog dañ leen fay dàq, moom ñu ciblé ko, loolu jaaxal ko loolu.
ba jaay loolu leen tere.
Ma xool ko ne ko yow da ngaa doon nit koo xamante ni coow daa toog ci fi ne, bu ñëpp ñëwee, bu ñëwee ci yow la ñu jubal si. Mu ne ma nii la demee effectivement, ma ne ko defal sarax sangam ak sarax sangam.
Sarax sangam.
Mu def ko, nee na ma toog naa 2 mois kenn woowu ma, ma dem di yóbbu këyitu, koo dem ñun la bindu ma ko. Barki Sëñ Tuubaa, ak tey ñu war laa yóbbu police tey.
Kon war a yóbbu police.
Nga woo ma, ñu jël la convocation.
Waaw, kun jox ko.
Boo demee bu yeexee nga ba ko fa.
Ah.
Dara Sëñ Tuubaa, booy dem di ñibbisi ci jàmm.
Ku dëgër bopp takki gàllaaj bëgg koo yóbbu nag, wala kooku day repp.
Seex, yow sa jëmmi bopp nit ki boo ko consulté, man boo amee gàllaaj ak boo amee rab, kenn ku ne ak fa ngay jaar.
Waaw. Waaw.
Jàpp
Non, comprendre li wax, dama ne nga def sa liggéey ba pare.
Waaw.
Ka koy tëj tamit mel ne kun xabtal na, mel ne bu ko tëjul du am jàmm. Boobaa nooy def? Bu ko tëjee day am problème.
Mën ngaa jaar ci sarax boo xam ne xam nga irsan dafa am. Ñu woo la ne la irsan, nga def sarax ci irsan, toog dagg sab xawaatim. Ci aliway xànjar, toog si kor ko. Jàmm ci njëkk moo ci mujj, ndox mu sedd lañ ci sotti. Fi ne ab sëriñ war naa maîtriser turu Yàlla.
Tur Yàlla.
Waaw. Ilmu xawaatim, ilmu urof, ilmu falak mooy xam-xamu biddiw. Loolu faaw nit war na ko mën, ndax fi ne ni cooli cooli li muy bari, gaa yi amul baag la. Nangam boo ko bindee sangoo ko, nangam boo ko bindee sangoo loolu.
Waaw, mooy sëriñ TikTok yi.
Loolu kamatara la rek.
Loolu tamit war nañ ci wax de, sëriñ yi am jotu nekk ci TikTok bi di live, moo tax billaay ku ci tegul ci say mbir ci yoon da ngay wàcc deuxième division. Kuy seete lu seer dem bay seet gratuit ci TikTok bi, loolu def résultat ko gën a wóor, loolu def dëgg ko gën a wóor. Man nag am na ci yoo xam ne que nekkuma ci sëriñ boo may gisal ba gisatu ko, man daal xam naa ne lu ma di doon sutura laay dundee. En tout cas daal képp kuy def résultat, bu doon sama noon nga sax, fu nit nekk dinaa fa yebal ne leen jàmbaar la. Mais nag defoo résultat, man nekkuma ci dil ak yu mel noonu nag. Da ngay def lu leer, clients yi di bëgg, buñ munta bëgg, buñ bañ a mer, ñu bañ a mer ko teg ci yoon rek ñu ànd dem. Am na sëriñ soo xam ne que depuis LCS ba léegi xewwul, ñi ngi ak man, comprendre nga? Koo xam ne que nag sëriñu 2023 nga, 2024 ay ca 2021, 2022 ay ca sëriñ boo xam ne li nga yor bëgg nga ko ba sa njaboot aw ko, di nga ko ñett, di nga ko teg ci yoon, dinañ ànd dem. Man daal résultat mooy sama xarit, te da nga ne résultat moo tax loolu mooy sama xarit bu baax a baax. Jàppale ma ci ndam yi nag, gaa yi bëgg bu baax a baax. Léegi nan nga jàngatee Jafe-jafe comme par exemple joueur bu signé woon, am na benn joueur boo xam ne que dafa signé Barça, Lamine Yamal. Moom xale bu ndaw la, 15 ans la am. Nii nii dem na signé di football Barcelone. Fii nag ku fi amoon 15 ans bëgg a dugg ci nawetaan, ñu ne xaaral xale nga. Bëgg a doon sëriñ, ñu ne xaaral xale nga. Bëgg a doon politique, ñu ne xaaral xale nga. Lan moo tax côté xale la, xale la yu mel noonu, te xale la ndaw soxla, moom la lislaam soxla, moom la àddina soxla. Ku xale bu ndaw bëgg a dem ci club bi mag wala tekki lu bari, mën nga ko dara.
Seex.
Waaw.
Adduna si ñu nekk fi mu toll nii tembe.
Waaw.
Lu fi waaye dugg akuk neen, da nga ci génn akuk neen. Ñaan Yàlla, li mag ñi yoroon ba tey mi ngi fi.
Mi ngi fi.
Am na ñu tege ci aw yoon, ay mag ñu ko yor di ko jàngal ay xale yu tege ci aw yoon. Ñu man xam naa ay sëriñ yu def ay résultats.
Waaw.
Waaye loo gis rek day am mbuubit.
Day am bubit.
Am na ci ñoo xamante ne ñi ci ëpp nag moom waxuñu dëgg, maanaam mbir boo xam bu jógee rek ñëpp dugg jóg ñëw.
Forcé, xam naa.
Da nga gis ñoo xam ne dañ ci dugg ngir luñ am. Waaye bu pënd bi wéree, ku yorut lu wér dara jaay Alxuraan 1000 francs doo ko lekk, ndax nit ñi ñi ngi yeewu.
Ñu ngi yeewu.
Ndax toog naan lii maa ko fi dàq, nangam sangam, loolu yomb na, waaye toog wax lu leer, nit xam ne li nga wax lu leer la. Maanaam adduna moo demee noo xam ne fi ne loo dugg ci ak neen.
Da ngay xool Que yow côté jaaro ngay wax nii. Man tey par exemple sama téléphone maa ngi ceeg koo xam ne que jaaro bi ñu ko jox kiitu ciment ci nekk, koo xam ne que jaaro bi ñu ko jox kiitu soleil ci nekk. Léegi nag foofu nag da ngay seen client buy ñaan lu naan la man jaaro taye la takk naan la jaaro, man ko man sëriñ booy dem waroo forcer sa bopp jaaro wala ndomb wala nangam. Yow daal la la fa yóbbu, xam nga sa jafe-jafe nu mu deñee, nga war a xam ne nga bàyyi koog moom nag. Mais gis nga ci laa leen di jox conseil, ma ne leen jaaro ki koy defar dafa war a sérieux, ki ñu koy defaral am rafet njort. Ñaar yooyu mooy ànd mu jàll. Boo rafetee njort te sérieux wul du jàll, bu kii te rafetoo njort du baax. Sa jaaro bi nga takk moom, ku ko bëgg dina diis wala?
Seex, bii moom nañ ko nëbb nii ci biir, ndax du jaaro boo xam ne ñëpp ko àttan.
Waaw. Ñëpp ko attan.
Ndax bii ci sa tabbian lay dox, ni ngay nooyee lay nooyee.
Ah bon?
Waaw, loolu day am Jaara di Liggéey nit ki ci burjoom ak tabbian am, nga xam ne jaaro bi day dund, day am looy sikar.
Booy nelaw.
Bii moom doo ko jox ku amul jot.
Ko amul jot.
Ku nekkul ci wàllu kurus, ndax Ndax boo ko yoree, yow mi ko moom da ngay sikar te aajowu ko am, man nga am beneen te du ko jar.
Ah, moom mooy sikar.
Seex, man nit ñëw na fii barki Dembo Njaay ne ma entreprise laa seere woon fii ci Ndakaaru.
Waaw.
Daanaa xëy def ci sama million, def ci sama oto million di dimbale nit ñi.
Waaw.
Dem na ba buy ñëw sama kër, car rapide lay jël Colobane.
Xoolal.
Maa ngi waat ci Alxuraan. Lii may wax nii, bu ci woote jotoon dana woote, te buñ paree mën naa laa jox numéro am nga woo ko.
Waaw.
Fu ne dugg na fa, andil na ma jaaro boo xam ne koo xam ne mi ngi ne ci fii télé yi, bi mu ko dajjee këyit wu weex a ci nekk, envoyé na ma ko sama téléphone, mën naa la ko wan.
Man maa ngi ko.
Nee na ma 300 000 la ci joxe ak bitéel. Ba mu ñëwee mën na ko dindi ko, mu ne ma dugg naa fu ne, sama benn waaye moo complot ko sëriñ, nee ma hôtel sax jëlal naa leen ko Maroc ñu dem. Waaye gis nga bi sangat yi ma ko njëkk a jox, ba mu génnee saraxam boppam, mi ngi fii Dakar. Sangat yi ma ko njëkk a jox, ba mu ko defee, nee na ma ñi ma doon ñaari nit woon nañ ñoo xam ne ñi ngi woon sama xaalis 300 2013.
Waaw.
Kenn ki damaa woo suba gi, kenn ki woo ma ci ngoon ma, ne ma nag moo tax ma jaaxle ma woo la. Nee na ma su ma tëddee damay gént lu ne ma wax ma ko, ma ne ko lépp dana ñëw. Ñetti société darajay Alxuraan yu nekk bitim réew ñoo koy contacté.
Waaw.
Mu bis bu set mu ñëw ko la ban ci man, ma ne ko léegi da ngay xool fu la ci arrangé, fu salaire bi ba le premier bii la commencé. Tey la ne ma boo ñëwee Dakar woo ma, ma ñëw fa, boole na ma ak magam, ma ngi ci Italie.
Waaw.
Seen société fi ñuy liggéeyee mook benn ñag, ñu di leen fa andil problème. Barki démb Barki démboo Njaay lañ ma woo, biñ ma wooyee jox ma tur yi, ne ma nag buñ jàkko mën nañ cee dàq.
Boo xawee kii rek del mi-temps wàll.
Béy wu ñu laa leen ci laaj ak ginaar ko ba ma ko liggéeyee fa la yem. Démb la ma woo ne ma lépp lépp rek la ne fi ne loo fi làmbatu.
Bu la joxee turu tubaab yu jafe yooyu itam di nga ko mën a bind ay Matawus ay.
Seex, loo fi làmbatu, loo fi làmbatu ëllëg da ngay sëgg.
Da ngay sëgg.
Fexe ba bu la nit mu wooyee lam la wax xamoo ko, xamal ko ko man nga dem ca, waaye bëggale ko xaalis, lu fu waay dunde war na koo lew.
Waaw. War na koo
Adduna fi lu fi waay doo xam naa sóolaale loo xam nday joram. Bëgg a nekk nag di yendu ci garam place yi ak di fanaanee live ba bët set. Bëgg a ànd bëgg a Yàlla dafa am fulla.
Dafa am fulla.
Boo toogee ba mu neex la nga ñëw aajo ñëw nga bëgg ne Yàlla, Yàlla day bañ. Maanaam sa xaj bi nga xamante ne mi Seex yaa ngi ko yor ci kër gi, di ko defal lu ne, boo jógee mu topp la, bu keneen ñëwee ci kër gi di dem, buy dem est-ce que dana ko topp?
Du ko topp.
Léegi nag boo toogee di wéral Yàlla li Yàlla bëgg nga ne ci yor turu Yàlla bu mu ci mën a doon di ko doxal, boo demee ba aajo ñëw, boo toogee boo ñaanal suñu borom mu nangu la.
Mu nangu.
Mais ne ca la la neex ba pare nangam ñëw nga bëgg ne da ngay woo Yàlla, Yàlla dafa amee fu la day bañ.
Jeex na.
Ab sëriñ day jub, sell, di lekk lu lew, di liggéey turu Yàlla, Di wax dëgg surtout.
Day jub, di wax dëgg.
Téléphone ku la ci woo, ku sab xaalis dugg, bu la wooyee jot la, bu la jotul soo paree nga woo ko. Waaye am na ñoo xam ne bu ñu la waxee ba xaalis ba dugg doo jot.
Am na ñoo xam ne
Kaa yi ma ci yor nag suuf la, te man fii ba àdduna mosoo dégg ku ne mën naa contact sëñ Mun Njaay, woo naa ko nanguwumaa jël wala jotuma samay ñaan, amut. Foo mën a nekk ci réew mi.
Intermédiaire loolu neex na ci liggéey bi.
Ko ma woo man ngay jot man.
Et puis-
Soo ñëwee fa ma dëkk, boo fëggee maa lay ubbil, te pourtant samay rakk ngi toog di ma bindal, man maa lay ubbil, booy wax man ngay waxal.
Mi ngi noonu, teg ko ci yoon rek.
Waaw.
Dee leen wax tamit am na beneen xeetu toppale sëriñ boo xam ne que sa sëriñ si yor nañ ko, ngeen bàyyi ko xel. Dañ lay ñaanloo, dañ lay ñaanal ba pare nga joxe sa xaalis ba pare ñu wëlbatiku jox la ticket ne la joxe nga lii. Léegi nag jox la lu compliqué loo xam ne que lii moom dem fubali Barça sax gën a yomb. Boo ci manqué nag ñu ne la anamu non, ah ticket bi la yor, non kii àggalewul traitement. Léegi ku àggalewul traitement lu ci nit man Fekk parfois traitement bi mën na laa laaj nga xam passe bi moo ëpp traitement la ngay fay. Ngeen bàyyi xel yooyu bu baax a baax. Man nekkuma ci kuy sonal nit ñi, ku leen mën a jariñ. Affaire américain laa gëm. Dafa weex, dafa weex, dafa ñuul, dafa ñuul, dafa bleu, dafa bleu. Mais munu ma naan ak tamit sëñ si yor nañ beneen mbir tamit de, xaw ma tappale la, xaw ma jox lay garab nga fay sa xaalis bari, ñu ne leen rab yi yàq nañ ko ci yoon wi balaa muy àgg.
Maanaam xam nga loolu boo ko gisee, am na ci ñoo xam ne bu fekkee ne yow xam nga ne rab da ko yàq, doo ko côté.
Waaw. Doo ko côté.
Man Seex, li ma bind jox la yow ngir nga utiliser ko mu dindi say gàllankoor, keneen mënu koo sangoo.
Waaw. Waaw.
Ndax xam nga li tax sama fi ne sëriñ boo fi gis mu doon kamatara, xam nga am na loo xam ne bu fekkee ne ci nga bëgg a sukkandiku, jëru ngay dem ci kenn di ñaan nangam boo ko bindee, nangam boo ko bindee, bu doon loolu kenn du ñaantu. Da ngay xool ki nga xamante ni bi daa wéet ak Yàlla ne ci jël lépp ne ci xam ko. Maanaam fi ne coow li muy bari bari, sëriñ yi koo fi gisul mooy moyulu ma sëriñ bu xam xawaatim di ko dagg. Moo xam mu sàlla su xasaali la, moo xam mu rabban la, moo xam kuntu yu la, moo xam ala zeynab, moo xam siratu daaxil kardafat, yooyu yëpp aajo am na ci yoo xam ne boo ci dugal du échec. Da ngay adat tur Yàlla yi nga soxla ca bay dox ca aajo booba, adat aaya Alxuraan bi dox ca aajo booba, jël taalib ak mat lóob ki ngay liggéeyal, turu ndeyam ak turu baayam, boole lépp, boole sa jumla li nga bëgg a def biir lépp nga def ko aajo ba. Divisé, bu dee da ngay bi ngay divisé la nga divisé, bu dee bi ngay moyen bi divisé doo ko moyen moom nga def, bu dee da ngay ñëw rek dugal di dolli, nga dolli ba xaatim ma mat nga tëj. Boo ko defee
Ak petit léegi ñu may ñu kilim tuuti, ñu noppalu tuuti. Waaw, enseigné enseigné.
Bu ko defee yow da ngay xool boo paree boo dugalee sa xawaatim ba pare, fa kasara bari nga dugal fa ba pare, dil ko yëpp ngay wàcce, bu ñu tolloo sangul baax na. Bu fekkee ne wàcce nga dil yëpp ñu manqué, boo sangoo doo gis dara. Bari na fi ñoo xam ne nag dañuy ñëw fekk ab xaatim ñu sol ko ba mu fees, ne la lii ci loolu lay dox, li mag ñi daan def di ko nëbbu, nga jot ci ne bii ci xaatim bii nii lay dox, nga dem di ko dessin, dañ ne la xaatim bii ci nii dox, waaye lañ ci dugal duxu ca. Maanaam moo xam ne day duggee, buñ ne la day duggee kursi yu, wala ñu ne la day duggee naar yu, wala ñu ne la day duggee hawaa yu, wala ñu ne la day duggee maa, wala day duggee xutbu, wala lawxu, wala xalam. Loolu lañ lay wax, maanaam ci bët yi lañ la jubloo wax, waaye waxuñ la leen ci xaatim bi, ndax mën nañ ci liggéeyal seex, expliqué loolu, nga ñëw kamatara loolu dem jox ko seex, maanaam seex lam doon lijjanti da nga koy gën a yokk ay problème. Moo bari nag.
Moo bari.
Client bu ci muus, yoral sa machine calcul, xaatim bu ñu la jox bala nga koo sangoo, wàccel dil yi.
Mais client amuñu xam-xam boobu.
Peese ko. Man am naa ko ma woowoon ne ma man xaatim boo ma jox sama machine laay teg.
Gis naa ci koo
Dilo yi day wàcce yëpp, buñ tolloo, buñ ko bokkal ko jox day song, nee na buñ tolloo du ma def. Boo ko sangoo mënoon naa fekk ngay tàkk jër-jër nga bëgg loolu yokk, waaye yaay gën a rës taal bu amut lu ko barke Sëñ Tuubaa.
Kon ngeen moytu sëriñu tappale
moo kamatara boo ci dox yaa ngi ci erreur. Ab sëriñ day man xaatim, xam nu jóom.
Waaw.
Yaa ngi dégg?
Waaw.
Yor turu Yàlla, xam lu leer, di ko liggéey. Mu wax ni wax laaja nga toog lijjanti ko ne ko lii la, mu def sarax. Sarax nag surtout ku ko gannaawal yaa ngi ci erreur. Waaye nag sab sarax doon ak ginaar ñu laaj la nag.
Aw nag wala gëlëm.
Yooyu dina ko tappale nangam sang noo mën a ñàkk. Man li sarax bi doon laa lay wax, su ma koy jënd waxaale woo fay ba sax da nga ciy teg sa bët.
Da nga ci teg.
Bu la neexee it ma wax la nga yónni sa ku jënd andi ñu defar ko.
Bu la neexee.
Man daal ñor ñor li ma ci ñor mooy Xam nga lan moo ma leew man?
Appel vidéo direct. Waaw.
Li ma séq yow nga di ma ko fay.
Nga ma koy
Waaye sa sarax sa mbir la. Bu doon 100 000 nga di ma fay 5000.
Waaw.
Bu génnut du ma la liggéeyal.
Bu génn du.
Waaw, loolu moom na leer.
Na leer.
Na leer, ndax man xam naa li ci nekk. Loolu noonu la ci laay dox. Waaye nag laajuma kenn ay saraxamit. Su ma ne laa defal, defal ba mu leer ban ma gis. Soo ma doole defal ma ko, maa yow koy ànd. Boo amee koo yónni mu ñëw, yónni ko ñu ñëw, mu fekkee ñu def ko. Ñi ma jëflanteel xam nañ ci lu leer.
Sëñ Modou Ndiaye moom sëñ Saliou dafa am beneen wax bu mu wax bu neex ci biir Tektal. Xaaral ma joxaat leen numéro bi te jàll ci wax boobu, parce que wax boobu am na ñu daanu ñoo xam loolu mën na leen tekkiloo, ngeen bàyyi ko xel. Bindal 77 776 26 02, 77 776 26 02, sëñ Modou Ndiaye moom sëñ Saliou. Beneen da nga def 77 193 92 72, 77 193 92 72, sëñ Modou Ndiaye moom sëñ Saliou. Numéro yaa ngi ci écran bi, bind bi leer na, dijj na, te sa bët bu amul problème rek, li ma wax amul problème. Mu nekkul Dakar nag, dina nekk Ndaamaatu. Woo ko appel normal, bu jafee nga woo ko ci WhatsApp bi. Boo ko audio mu yéex a tontu, dooleel bare ndam ndax ñi muy waxal a bari. Nee na daal bu soob Yàlla liggéeyam dina ko teg ci yoon, lu mu mën lay dugg, lu mu mënul du ci dugg. Du sëriñu 2021, 2022, 2023, 2024, déedéet. Sëriñ la boo xam ne que li mu yor da koy ñett teg ko ci yoon bu baax a baax. Kon ku jëflanteeg moom, Yàlla nga ci am lu kawe njort bu baax a baax. Loolu laa ñaanal ñëpp. Di leen wax ne sëriñ bi dàq naxaati nag, bu sañoon comme ñaanal mu nangu, waaye nag dee leen xool sëriñ si nga xam ne que même yéen ñi yor sama contact yi, du ma la envoyé lien rek mu mel ne ki ma la envoyé force nga war a jëflanteeg moom de, déedéet. Émission bu bees la, ma envoyé la ko. Bu la neexee nga seetaan, bu la neexee bul seetaan, bu la neexee nga abonné, bu la neexee bul abonné, bu la neexee nga j'aime, bu la neexee bul j'aime, bu la neexee nga partagé, bu la neexee bul partagé. Comme El Hadj Ndiaye ca Germanie, El Hadj Ndiaye gërëm nañ ko bu baax a baax. Tektal TV ñoo nag ak Abdou Khadre Wade Barcelona Gandio. Sëñ Modou Ndiaye nag, fii ma ñëw ak moom nii mooy wàllum fay bor, lu jafe sëriñ su bari. Moom da cee wóolu boppam. Am na ñoo xam ne liñ leen yoreel, buñ leen fayee dootul jàmbat, dootul ñaxtu, dootul xultu, te ku leen di jógee du xultu, ñu puus la nga jëm na le.
Ndax fay bor. Am ñooñu état bee leen war a fay. Am ñooñu ay sociétés yu mag a leen war a fay. Am na ñooñu ñett a leen war a fay. Te moom nag nee na wàllum fay bor moom yor na ci loxo. Am naa sama xarit bu nekk États-Unis ku ñu yoreel ay nangami million, kooku moom bu ko fayee moom ba ma jël sama wàll rek moom dinaa ci dagg bee avion dem Dubaï nag noosi, jóge fa dem Allemagne noosi, dem kii kooku kay li nga ko yoreel moom mooy loolu quoi. Nee na daal léegi nag ma bëgg xam yow ku ñu yoreel bor ban moo ci gën a yomb? Yëpp lay def. Ku société yoreel, xam nga société du nit, saa neex nee na nit la, fexeel ba société du nit rek, moo tax côté boobu dinañ ci ñëw. Ku société yoreel, ku nit yoreel, koo xam ki ko yoreel tamit dee na, comprendre te njabootam a ngi fi, koo xam xeet googu daal, koo xam ne que gouvernement Abdoulaye Wade da ko yoreel mu topp ci gouvernement bii ba léegi, xeet boobu yëpp ku ñu yoreel bor ban moo ci gën a yomb, wala nit ak nit ngay wax yow?
Seex.
Waaw.
Maanaam la daanu.
Waaw, wàcc daanu ci gën a.
Wàcc daanu moo ci gën a gaaw.
Waaw.
Maanaam man li may liggéey lépp dara génn ci nuuraani yi.
Nuuraani.
Te da ngay dégg ñi naan ay lu gaaw ak nii, lu ñuul a gën a gaaw, lu ñuul boo ci duggee bu amee tey suba mën naa fay. Alxuraan bu jàppee du bàyyi ba ci noob ak lépp. Man ci lépp ci code laa ko wax, turu Yàlla. Aaya Alxuraan bi ñuy wax nga xam ne mooy patron aaya yi di kursu yu.
Kursu yu.
Aayatu kursu yi.
Waaw.
Ñetti adat yi la am, ñeent yi. Mi ngi am 50.
50.
Waaw. Am 170.
170.
Am 1000.
1000.
Waaw, am 313.
313.
Waaw. Léegi juróomi turu Yàllaa ngi ci. Muy Allahu, Hayyu, Xayoomu, Xaliyu, Asimu.
Waaw. Waaw.
Waaw. Léegi loolu boo ko adatee, mi ngi nekk 1270.
1270.
1270. Mi ngi jàpp adatu aras.
Waaw.
Mi ngi jàpp adatu aras. Léegi 50 yooyu boo ci jël, bu fekkee ne da ngaa def istixfaar, salaatu ala nabi, jàng 50 wala 170 wala 313, 313 wala 1000. Teg ci Allah waayu xëyma aliya asimu, nga def ko lim bii 313.
Waaw.
Mu nekk alxawnu, mu jàpp adatu alxawnu min Allah. Bu boobaa mi ngi nekk jaysun 313. Bu boobaa yow loolu boo koy liggéey yaa ngi am li ñuy tur yi ñuy wax ma kibritul ahmar. Moom lañ koy tuddee. Léegi kursu yu miim yi 17 la.
Waaw.
Yaa ngi dégg?
Waaw.
Allahu taa sàqere yi 9 la. Waaw yi 13 la, mi ngi jàpp ahad. Adatu ahad. Tur Yàlla ñooy ahad.
Waaw.
Waaw yi 13 la. Lenn lu ci nekk am na lu muy def, seex. Ayatu kursi yi.
Waaw.
Taa sàqeer yi. Nooba ngi ci guddoy waar goo xam ne maanaam doo ko liggéeyal ci ay kii dama koy bëgg wala kii dama ko def ni nangam sangam, loo ci def da nga ko xam.
Da nga ko xam.
Waaw, loo ci xas jàpp see.
Say.
Waaw, taa sàqeer rek nga ubbi dagg sab xawaatim, loolu beneen affaire la. Waaw yi tamit noonu. Miim yi tamit noonu. Waaye lépp daa am ay code la dañ koy laaj. Waaye gis nga turu Yàlla yu ñuy wax kursi yi, maa ngi ciy liggéey loo xam ne ñetti ajjuma, ñetti guddi ajjuma, alxames ci guddi.
Waaw.
Moo xam nit yore la ay millions, bul porte plainte.
Waaw.
Bul xuloo.
Bul porte plainte, bul xuloo.
Bul porte plainte, bul xuloo, woo ma, ma seet la gannaaw la nga war a def. Yow ma wax la ko nga defal ko sa bopp. Ñetti guddi ajjuma bu la neexee sax, boo nee ci dëkk bi guddi ajjuma ko jot nga ñëw jël si ma.
Waaw.
Ma liggéeyal la ko sa kër, bu ma xëyee delloo ba ñetti guddi ajjuma yi pare nga dem toog. Nga def li nga war def, ma liggéey loolu ñetti ajjuma nga dem toog. Bul porte plainte, bul xuloo. Darajay Alxuraan moo lay woo ne la bi sàngam dinaa la indi sa xaalis.
Ah, barke Rasulullah, fii moom
Bul porte plainte, bul def lenn. Naa la consulté, wax la la nga war def yow, sarax yi nga génne ko. Bu la neexee ajjuma dawalal soto ñëw jël si ma guddi ajjuma, ma liggéey ko dem ñibbi. Ba ñetti ajjuma yi mat, demal toog, dañ lay woo nga ñëw fay sa xaalis.
Mais mu dee état la ak bu dee nit la.
Ku mën a doon naa am tur yi rek, man li may liggéey loolu man la concerné.
Yow la concerné.
Waaw.
Tur yi ko laal quoi.
Tur yi ko laal, ña seq ña la yoreel wala bu société ba ña ko yor ak turu société ba lépp, bu dee nit a la yoreel nga jox ma turam. Ma xool toog.
Léegi bu dee nit la ko yoreel la, nit ki ko yoreel daanu ba yoratul nag, boobu moom mënoo ci dara.
Waaw, nit ki la yoreel ba daanu yoratu ko, bu ko defee dana ñëw ci yow xam ne moo la yoreel, lu mu am dana la ko jox, lu mu am dana la xam, da nga xam ne kii am naa yéene fay la waaye du la fay.
Bu dee dañ ko bloqué ba dootul jël, dootuñu ko jël téléphone, mën ngaa fexe ba ne ko toogal nii wooteel, ñu woote ñu jël.
Déggoo ma, li ma la mën a wax kay mooy lenn code la bu ñuy dajji boo xam ne bu fekkee ne mënu la woon a jot, boo toogee moo lay woo yow. Xam nga li ma la wax fii sànq leer na.
Waaw.
Te ñi yoral xaalis ay at mu dem ba daanu nangam sangam, ba ma ko joxee la ma koy jox moom, ba ma ko songoo ñaa kii da ko woo ci suba gi, kii woo ko ci guddi, mu woo ma ne man damaa jaaxle, ñii 2013 laa leen gëj a dégg. Darajay Alquran. Te
dégg ko kon kun yoreel bor rek, sama xarit bi ci États-Unis, kon bàyyi xel loolu moom sa bor bu bëri bi, nga jot ci gaaw. Sëñ Modou Ndiaye, mu des tamit beneen mbir, ab sàcc nag loo ko mënal, kun sàcc mu bëgg a jàpp sàcc bi ak lim sàcc, ak ku bëgg a aar fi mu yor ba duñ ko sàcc, mën nga ci dal?
Maanaam bu fekkee ne jël nañ ko ba mu dem.
Waaw.
Bu matul ñetti fan.
Bu matul ñetti fan.
Waaw, boo ma contacté ma liggéey la loo xam ne da nga gis sa alal yow, dana la si jàmm.
Dina ñëwaat si jàmm.
Waaw, bu fekkee ne Sàcc guñ fa.
Waaw.
Wala ñu def dara ci kii, mën naa laa jox loo xam ne dañ koy liggéey pare, kaani nga ci def ak poobar, suul ko fa.
Suul ko fa.
Doo am jàmm de.
Du am jàmm de.
Maanaam kay koo koy def na nga ko xam, na nga ko yéene jàmm, waaye bu dee da nga ko bëgg a toroxal rek moom, dana doy waar lool. Loolu kay Seex.
Waaw.
Maanaam man fi ne yi nga may laaj nii, yi nii ngay wax nii, daa bokkut ci sax yi ma gën a kii ndax
Bokkul ci yeneen ki. Léegi nag da nga am beneen bu mu wax boobu moom laaj na teg condition nag. Sëñ Modou Ndiaye nee na am bii tamit yoonu tekki la de, kuy jaay kër wala oto pour mu jóge fa ci lu gaaw comme Dakar parking yi ni mu mel. Bu la neexee nag xam naa boobu nga tegal ko condition moom ne ko nag yi jar nga jël bee ak bële ak yoole façon yooyu nga ne loolu li gën a jafe nga yombal nit jaay kër ak jaay oto.
Maanaam fi ma lay wax nii.
Waaw.
Campement Ngeexo ngi.
Waaw.
Am na ay courtier yu fa dëkk yoo xam ne émission du laaj tudd tur. Tey boo ma la joxoon sa numéro, buñ kii bi coupé ma woo la.
Ba courtier fa lan jaare.
Ma jox la ne la wool kii nga laaj ko nangam sangam, sama numéro la lay jox. Waaw, bu fekkee ne kër la.
Waaw.
Juróom-ñaari suufi marché yu bokkut laa yittewoo.
Waaw.
Génn guddi àjjuma lañ koy liggéey moom it. Tëju liggéey ko, xëy ñëw dem nga dem wis ko fa. Ci bisu àjjuma bi taxaw def fa lañ fay def, pare wan ko ginnaaw. Bu boobaa yow client yaay xool ku la ci arrangé nga jaay ko. Moo xam oto la, moo xam kër la, looy jaay mu dëgër, boo ma wooyee ma lijjanti ko ci kattanu Yàlla.
Ci kattanu Yàlla.
Insha Allahu taala. Maam xam daa am loo xam ne Seex, gàllankoor day yàqal nit.
Waaw.
Day tëj nit.
Waaw.
Day tee nit dara jaay man dara mën na cee bañ a nekk. Mais yow sa jëmm yaay am problème.
Yaa am problème.
La ngay xam la nga war a def nag, consulter ko moom ba pare, moom la mu war a def mu def ko, nga doo ko def la ngay def. Ñaan daa am aw yoon. Doo ñëw rek ne ma damaa bëgg bayre, ma sangat la ndab bala nga cee def dara da nga ko raxas ba mu set. Du ma fekk nga fees dell ki cet, fekk te gàllankoor bu ma la defalee bayre doo ubbi. Maanaam da ngay décoté ba pare doo ko def la nga bëgg a def. Loolu mooy wàllu ñaan. Waaye ñëw sëñ bi fii lu ne nga ne maa ko man. Di kamatra di jënd bind di teg, wala nga jënd say sunguf. Man Seex, sunguf yi may liggéeyee, juróom-ñaari xasi xay yu bokkut.
Juróom-ñaari xasi xay yu bokkut.
Maa koy utali sama bopp. Bu dee xay yi man ku may liggéey naan la demal uti nangam sangam, samay garab lépp.
Lépp.
Lépp maa koy utal sama bopp. Bu dee ci xay juróom-ñaar yu bokkut, ñeenti xibla yi yépp, ay tobb lu mu mën a doon yu ubbi lu mu ci dox, su ma la liggéey li may liggéey dama ciy àndale loolu, waaye du ma dem di jënd ay garab. Maa koy uti ji Saalum darajay Alquran. Vidéo yi yëpp a ngi fi, mën ngaa gis bu la neexee yëpp mën nañ la ko jox nga dugal. Amu ci lenn luñ ciy dem di jënd, na nga ko war a jënde. Garab daa am noo ko war a jënde, am heure boo ko war a jënd, ak la nga ci jublu, na nga koy sàkku ak na nga koy amee. Waaye demal nangam sangam nga dem jënd fee, jënd fee, ki jaay kii mën naa jaay kii. Waaw, loola fi mu toll nii lii problème bi mooy ñaan ay code la yoo xam ne du mbir. Man ma jox la sama mbir ne la lii day ubbee, nga dem bëgg cee jox kee, boo ko joxee du ko jariñ dara.
Du ko jariñ dara.
Waaw, ndax day am loo xam ne da nga koy liggéey ci tapo nit ki, jox ko ko mu sangu, nga toog sikar la ngay sikar. Loolu mooy àdduna, mooy lasraar. Lasraar ak njabar nag dañoo sore.
Dañoo sore.
Ak njabar nag moo fi nekk ak làmmiñ wu neex, communication bu jàll. Waaye nit ki day toog wax loo xam ne yow mi nga xam ne jàngoo, da nga xam ne kii li muy wax lu maîtrise la. Yow mi jàng da nga xam ne kii xam-xam la wax, te li mu wax fii ab sëriñ du ko dindi, ku xam dara. Loolu mooy li am solo. Mais lu waay wax nga ne li ma ci yor kenn yoru ko ci, du noonu. Man du ma ne maa dàq kenn leen, waaye ku jëflanteeg man da nga xam ba xam man li ma yor lu leer la ak lu wér.
Dëgg rek.
Lu dul lu baax nag doxuma ci na leer.
Macha Allah, doxoo ci lu bon. Sëñ Modou Ndiaye, Effenberg gi ci dëkk bi nag loo leen mënal, maanaam jigéen ñi nga xam ne que doon nan mag, am nan teraanga, am nan lépp, borom kër tëlin te maanaam pour ñu dajee ku lekk seen xaalis rek yomb daal pour ñu sëy, sañ nga leen lijjantil ñoo jàpp ngoo xam ne que dañuy jàpp jour ne jour bii laay sëy voilà.
Man moom Seex, ab jaam laa buy ñaan suñu borom.
Buy ñaan suñu borom te doy la.
Waaw, te nag suñu borom moom ba mu ñu bindee moo ñu sàkk ñu di ko ñaan, rëbb na ki xëy soo ba ngoon te ñaanu ko.
Te ñaanu.
Waaye lépp lu ma xool ba ne la nangam ba yow boo tëddee sa xel dal ci, ndax jàng naa ci lu wér loo xam ne am naa ci résultat amati ko ci. Waaye lu ma xamut sama yoon néew ci. Li ma la bëgg a leeral ci loolu, li koy def daa bari.
Waaw.
Am na ci ñoo xam ne rab moo leen jàpp.
Rab mooy
Waaw, am na ci ñoo xam ne la leen dugg wala lañ àndal moo rëy lool lool.
Moo rëy lool.
Am na fi ndaw soo xam ne xaritam ñëw na ci man, ma ñaanal ko, mu expliqué ma kooku.
Waaw. Waaw.
Mu may ko beneen xaritam bu góor, moo tax ma xam ko, ma xool ko ne ko kii boo ci duggee du baax ci yow.
Du baax ci yow.
Mu ne ma effectivement li nga wax moo am. Nee na ma am na ku ko doon bëgg, daa taal otom suur bi mu war a dem ngir waxtaane ànd ak xaram na soog la def ànd ak moom dee. Ma xool ko ne ko kii li na ci moom bu dañul ku ko ngoro du baax ci yow, da lay Am na ñoo xam ne rab moo leen koy def.
Du baax ci yow.
Am na ñoo xam ne dañ leen di dëj.
Waaw.
Man nag di ñaanal nit nga ñëw ne ma jëkkër laa bëgg, ma ne la am sangul li wala defal li, du ma ko def.
Doo ko def.
Damay consulter ba xam lan mooy sa problème.
Lan mooy problème.
Waaw, waaye bu ma ko xamee ba ne la defal nii ak defal jox la samay sangat bu yow nga dem toog.
Damay mu dem.
Waaw, loolu moo am. Du ma dugg lu may làmbatu moom na leer.
Ak góor ñi nga xam tamit borom kii takk jabar tën leen.
Am na ñoo xam ne fu ñu dugg ñu yàq, ñu dàq leen.
Waaw, ñàkk bayra ba xam ma ñàkk.
Déggoo ma de, du ñàkk bayra, da ci am ñoo xam ne, am na ñoo xam ne rab moo leen def leen, am na ñoo xam ne seen xërën la.
Seen
Ñuy gént di sëy en général koo gis mu def noonu wala nga yaakaar mo xëy du demee noonu, rab mooy def. Da ci am ñoo xam ne ay rabi cosaan lañu am te xamuñu la ñu war a def. Rabi cosaan sarax ya mën nañoo wër di saraxee lu ñu yor yemale ko ci sarax te la ñu war a def xamuñu ko. Bu boobaa nag pour ñu ñaan lu nangu wala seen mbir yomb day jafe. Faaw nga xam li problème daal mooy ñaan Yàlla moom mbirum lasaara moom làmbatu da ci bokk. Bis boo ci dëkkee ci làmbatu, no résultat rek ci ngay dëkk.
No résultat.
Waaw.
Barke Rasulullah, sëriñ bi def no résultat moom Yàlla bul jege Tektal TV. Léegi nag ku def toj toj bu rëy nag ba àdduna bi yëpp di ko mbamb, mu bëgg nag coow li dakk nag, fay coow loo ko mën?
Fay coow ba kenn du ci waxati.
Cheikh.
Waaw.
Coow lu mu rëy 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 rëy.
Waaw.
Bu la neexee ñaar ak ñett dootuñ ko dégg, mais mboolem dossier ba.
Waaw.
Ku ci mas a nekk, bu ma jotee seen tur. Loola moom leneen la ñuy waxate, waaye kenn dootu yëkkati. Ku repp dong moo yëkkati, moo ci yëkkati kàddoom. Maa la ko wax. Te maa ngi fii ma toog nii nii tembe.
Waaw.
Tembe nii tembe. Maa ngi ci résultat boo xam ne fii may wax ak yow nii.
Waaw.
Ngaa nga tund ci jëm te dañ ne woon samedi bee passé lañ ne woon dañuy def plainte.
Ah.
Maa la ko wax.
Loolu lu international wala lu national?
Ah.
Lu international wala lu national?
Du ma la yónnee dara.
Ah.
Waaw, ginaar gu ñuul ku laa soxla ak bëy wu ñuul ku la may liggéey, dama koy sexal.
Te yow boo xasee encaissé xaalis, xam nga fooy wute ginaar gu ñuul ko, xam nga fooy bëy wu ñuul ko.
Man de yaakaar naa bëy yi ci daral gi am na yoo xam ne ànd nañ ko.
Waaw, moo tax.
Ngir mu leer rek, ca bis ba ñi ngi nii lewen nangam, maa ngi nii.
Yaa ngi nii.
Maa ngi nii, yow mi ma yónnee sarax, boo paree dina la ko jëlee la ko wax la bis lewen nangam, diw sangam sa mbir a ngi nii, buñ koy saam nga gis maa ngi nii. Lépp mu leer. Aw ma ci loo ma yónnee ma photo bi wala ma jël benn audio ku ne ma envoyé ko. Déedéet, doxuma ci loolu. Maanaam diw bu dee nee nga ma defal ca daral ga la ma ko bëgg, diw yëf yaa ngi nii.
Wala nga yebal
Yow laa koy envoyé, yow la concerné, wala nga yónnee kii yónnee mu ñëw. Waaw, waaye bu loolu génnee, man bu ma xoolee ban la defal nii nga def, bu la neexee du ma la yónnee dara.
Ok.
Xanaa xamoo toj liggéey, Seex, nga ne bitim réew ñu sëf la ba yan la ay saako.
Waaw.
Naa am sa tur, am sa tur waajur wu jigéen. Kàkkatar laay soxla. Liggéey li may liggéey, teg ko ci, jël kàkkatar gi teg ci, taal ko ba mu doonub doom, ma ëf ko. Buñ la yenoon ay saako da ngay mel ne kuñ ko teggi. Am na ñu may liggéeyal ñoo xam ne dañ naa ma fii mënuñ fee sangu. Ba Allemagne kenn ngi dégg li may wax, li ci gën a néew. Barki Serigne Touba, du ma la yónnee dara. Waaw, yow sarax yi na génn rek.
Sarax yi na
nga bàyyi naag li ma war a def. Bu laajee kurus man def ko. Bu laajee yeneen, am na yoo xam ne laajul kurus. Bu dee yooyu noonu, kàkkatar laay soxla, liggéey li may liggéey, teg ko ci, taal mu dem.
Jeex na.
Am na ci yoo xam ne du taxawaalu, maa la ko wax.
Barke Rasul, sëñ Modou Ndiaye moom sëñ Sall, kon daal fay coow moom diggante bu ndaw kenn du ko dégg.
Fay coow laa la wax, boo doon ne lundi, tey la lan? Tey la mardi. Bu ñu la ko joxee samedi, nga woo ma tey, ma ko si ne la defal sarax yi nga def ko, jëndal ma bëy bu ñuul ak ginaar gu ñuul. Boo ma ko joxee, convocation la woon, bu dee booba du dem. Bu dee nag coow la woon, kenn du ko sulliwaat. Ku repp dong moo ci ŋàng te du am. Ci kattanu Yàlla.
Ci kattanu Yàlla. Jërëjëf sëñ Modou Ndiaye moom sëñ Saliou. Léegi nag dafa am beneen ñaan boo xam ne ñaan yi nag pour président de la république yi la, pour yenn yu mag yi, président africain yi, président tubaab yi ak ay ñoom presse yu mag yi. Mooy bii mooy xalwatu nag, nga bàyyi ñëpp nekk ci mbiru nit ki ay fan, génn rek mbir yi sotti. Xalwatu moom kooku moom xanaa nit ki dina ñoqi M bi 10 bi, laajal milliard sax yaa xam, mais xalwatu daal da nga ne loolu du ñaanu xale quoi. Boobu bu mag boobu kii téye sa yitte ba nit ñi duñ jot ci yow, nga nekk ci mbiram boobu, boo génnee mas nga ci génn amoo résultat wala?
Maanaam see xam nga lay problème bi mooy léeg-léeg ay nit da lay woo, ay ree jàpp la. Dañ naan la li ma fay ci xaalis, ñu naan la ay dañ may xalwatul. Waaye ba ma ci jógee la mbir yi gën a dëgër. Gars yi dañ lay laaj xaalis ba di tëddi nelaw.
Mais sëñ bu la jox xalwatu nag nga gis ko muy TikTok ci live bi di TikTok bi moom bay ba nga kii de.
Seex, yow mën ngaa fanaanee live.
Waaw.
Xëy bëgg a nelaw. Ne yow yaa ngi am ñooy ñaanal. Nit ñi nga xam ne man ñoom laa gën a yedd, ñi woote ci live di joxe seen tur yi ak seen tur yi yaay yi. Ñu naan la jëlal chiffre sàngam. Dara kenn kuñ ci seetal seet gu wér amul. Maanaam ci foofa la ñuy jaare bëgg laa récupérer lañ la war a récupérer wax la, waaye ak seet sax daa yombiwut noonu gu wér. Mu leer. Maanaam xalwatu. Bari na ñuy wax ni naan xalwatu def la naa ko sàngam, man boo la neexee riyaada dong 3 fan.
Riyaada.
Mën naa ci lijjanti sa mbir. Riyaada. Bu laajee 66 yàpp dama la koy wax, 66 saami yàpp dama la koy wax. Nga génn ko yow daal sa na sarax ba génn riyaada 3 fan nga koy def. Doo lekk lu am roo. Sa kër ngay nekk, da ngay woor. Doo génn lu mat 30 mètres sa kër. Waaye doo tëju moom, ko la soxna mën nga ko gis, ci loolu rek ngay nekk. Waaye bu waxtu julli jotee da ngay dem julli, tëju, liggéey lim ba nga war a liggéey. Am na ci yooyu yoo xam ne jurut xalwatu, looloo koy lijjanti.
Looloo koy
Xalwatu gi nag bu dee moom a 7 jours lay doon, ku bëggul rëy da nga def lu rëy. Nga ut aw nagu mat 66 saam yàpp, nga génne ko, séddale ko jaami Yàlla yi, ku ne ñaanal sa aajo, nga dugg toog la ngay liggéey. Waaye nag day fekk nga yor turu Yàlla. Du doon sëriñ boo xam ne fii ngay nekk jagg boo jógee restaurant bu jógee jàll ca ba ca des ba bët set de, déedéet.
Sëriñ restaurant yi.
Nit ñi dañuy nelaw ngay toog, boo bëggee am ci Yàlla dara, nit ñi dañuy nelaw ngay toog di diyaale Yàlla 2 heures ba fajar. Sëriñ bu liggéey Yàlla ci heure boobu lay toog. Yàlla moom da nga foo nekk da ngay ne ci moom, saf ci moom sap. Waaye bëgg a bàyyi ba aju ñëw nga toog di ko woo, bu amee ful la day lànk. Loolu laa la ko xoon, xalwatu am na aw yoon.
Am na aw
Am na ay sart. Waaw, waaye nag nit ku dul jaamu Yàlla mënu koo def. Ñi nga fi gis ñu mooy Yàlla ka wax lu seen yoon néewut ak di lekk lu ay riba du xalwatu. Yàlla boo ko wooyee ci doonu riba du ñëw. Xalwatu ñi ko man bariwul, coow li mën naa bari. Xalwatu yi commencé na nangam sangam, dañuy wax rek nelaw la ñuy bay bëgg da encaisse sa xaalis. Da ngay jóge ci xalwatu ba gën a pauvre wala nga gën a am problème. Xalwatu am nañu ko man. Man Seex, bu may seetaan ba seetaan sëriñ boo xam ne xam-xam la, barke Seexul Xadim, sama xol bi day sedd ndax xam-xam lay dund moo ne ci man. Boo waxee lu wir man dama lay naw, waaye boo waxee loo xam ne kamatara la nii lay def. Waaw, kooku lépp mooma nag. Waaw.
Sëñ Modou Kébé.
Waaw, kooku lépp moom la.
Billaay, borom xam-xam ah. Bara Kébé mi ngi koy gërëm bu baax ci xam-xam, nangul ko xam-xam. Xam-xam daal am solo bu baax a baax. Sëñ Modou Ndiaye moom sëñ Saliou. Léegi nag ku bëgg bayra bu saf sap na nga xam buy ñëw dinaan mi ngi ñëw, bu agsee ñu ne agsi na, lu mu fu mu génn mu feeñ fa, fu mu dugg mu feeñ fa, loo ko mën a.
Seex, yooyu oto bii dong maa ngi ci lu doy waar. Waaw, sama maa la oto boo ubbee nii lu doy waar a ngi ci. Te benn baat dong ci tabat yi daa fii ji daa.
Fii ji daa.
Kese lim ba ma cay liggéey ak la ma cay def, waaye la ma cay ànd, la ma koy booleel.
Waaw.
Boo wëree sans sëriñ fii xamuñu ko, boo leen ko doon wutloo xamuñu ko. Ba pare def ci samay tobb njaxas.
Sëriñ de
Man moom naa la xamul bërut Seex.
Waaw.
Maanaam man turu Yàlla, jëfi Yàlla, waxi Yàlla ci laa nekk.
Waaw. Ci nga nekk.
Turu Yàlla mooy sikkar.
Waaw.
Wird. Jëfi Yàlla mooy garab yi, tobb yi.
Waaw.
Waaw, waxi Yàlla mooy Alxuraan.
Mooy Alxuraan.
Génnuma loolu. Man bu ma neexoon tobb yi ma yor rek Seex, boo ne maa bayre laa bëgg wala ubbi ko ma comp dem def la nga dem te da ngay am résultat. Da nga daan gis màggatug séeréer wala màggatug pël goo xam ne ñetti ñetti ngise la yor. Gu xonq, gu ñuul, gu weex, di tukkal réew mi.
Di tukkal réew mi.
Ngise yaa ngi nii ci sama saak bi. Yooyu ay tobb la, yooyu donc ma neexee jox la ci nga dem sang, waaye man damaa yëmati loolu, Alxuraan laay jël. Ilmu xawaatim, ilmu du jóg, jàng xam la ma war a def, consulté la ne la defal lii nga def ko, ma toog dagg samay xawaatim. Bu dee ne dama laa bëggal kaaraange, buntu ba may duggee xam naa ko, ak aaya Alxuraan ba may dugal, ak turu Yàlla ba may dugal, way dox ci loolu.
Mais mën nga defal nit kaaraange boo xam à vie nag dootul songoo ci ay sangoo ki takk ak yooyu.
Déggoo ma Seex, protection boo xam ne ku dal ci yow daanu, ko dal ci kaw mu daanu am na. Waaye nag fi mu toll nii tomb toog naan nangam mën naa ko moo yomb, mais kuy wax dara da nga ciy indi ay argument yu leer Seex.
Leer nañ.
Nit mën ngaa taxaw wax ne nangam mën naa ko, waaye kay jëf ñëw jëflante ak yow dégg na nga ne nangam am naa ko, kooku moo la toog seere la. Te Seex, yaakaar naa avant ñuy toog fii jot nga ay seere yu bari yoo xam ne yow sa bopp moo la may nga dégg.
Non, man kay sama xel.
Waaw, li am ba des mooy lépp loo xamante ni bi wax naa la ko ci, moo xam cat jàpp la.
Cat, ku cat jàpp.
Waaw, nga naan ma fu ne dem naa fa.
Waaw.
Sangat, jëlal numéro bi nga woo ma.
Jox numéro baa ngi Ku umu ak ku tëju.
Bu dee ne da ngaa umu. Ku umu tëju.
Waaw.
Maanaam sarax na génn rek. Moom li koy saafara moom lépp suñu borom jàpp na la ko fi, te dara génn ci Alxuraan ak turu Yàlla ak wax Yàlla, jëfi Yàlla.
Léegi ñëwoon ci nopp nag, nopp maanaam koo xam ne que dafa topp benn jigéen wala jigéen bu topp benn góor, bëgg ñoom ñaar dugg ci, te nit ñi nag boobu gëm naa ne nag loolu sëriñ si yombal nañ ko, mais yombul. Ndax gis naa ñoo xam ne que tubaab yi ñu joteel buñ jubóog ñoom seen jàmm am, te dugg nañ ci fu ne. Am ñoo xam ne xaddi nañ, am ñoo xam ne xeb nañ lu bari ci sëriñ ci wàllu boobu quoi, ci wàllum nopp. Sëriñ si ni ñu koy waxee ak ni mu demee, ma bëgg a xam yow foo ci toog.
Li ma bëgg a dénk doomi aadama yi daal mooy ñaan.
Waaw.
Buñ tàyyi mukk.
Buñ tàyyi mukk.
Waaye nag nañ yor seenu bët ak seeni nopp, seenum xel, di xam ki ñuy woo téléphone ak ki ñuy dugalal seen xaalis. Loolu moo ci am solo. Ki ñëw ngir bëgg laa arnaque lekk si, boo ko wooyee tey mën naa xëy ne la ay millions, tudd la loo xam ne moom bu xasee ñëw rek pare na ci yow. Mën nga ko bañ a jotati. Mais dee leen xool ci maanaam fi ne nii tembe lii 100 000 war koo saafara, nga laaj 5 million wala nga laaj 1 million, da ci am loo xam ne sax àq la.
Àq la.
Waaye nit ki, Seex, yow sa ginaar gi nga moom ci kër gi bàyyi ko fi. Doo ko bëggee jàpp da ngay dàqante ak moom. Doo ko fekk rek ne ko nu. Yaa ngi dégg? Nopp bokk na ci li gën a ne ci làmmiñi sëriñ ji, nopp gu wér laay joxe. Dañuy wër ci TikTok bi joxe ko tey, bu subaa ñu jël la PV naan la nopp gu wér laay laaj. Kon léegi yow la nga joxe wérut. Ah?
Wax dëgg Yàlla, moo tax nee naa leen
kamatara dug làmbatu. Nopp bokk na ci yi gën a jafe, Seex.
Muy leer, parce que sëriñ TikTok yi bàyyi leen xel leen, dañ lay wax loo xam day fexe ba du leer. Ne la bi jëlal sama numéro ci suuf nga kii ba. Boo jëlee nag, même bu dee xamul dara, dina fexe ba du ngeen gisante. Lu mu la war a jox da la koy yónnee, doo xam fu mu dëkk. Moo tax il faut que ngeen di xool bu baax fan ngeen di dugg. Bu ko defee man chaque jour ñu envoyé ma koo xam ci TikTok bi lañ ko indee, ne ma ndax xam nga kii. Man nag maa weexu dung, ñëpp dañu yaakaar ne maa leen xam, dama ñoo xam ma leen. Comprends nga? Indil ma kii rek nag ndax xam nga ko, fekk xam ma ko. TikTok foo waxee dafa yomb. Moo tax fu mu mën di doon rek ngeen bàyyi xel loolu bu baax a baax daal ci ñi ngeen jëflanteel.
Waaw.
Mais nopp bi daal moom ku ñëw bëgg.
Sëñ Seex.
Waaw.
Li ma lay dénk yow nga xam bu baax. Ci comme noonu la nit ñi bàyyee xel. Ndax fi ne dëkk bi rëb na, lii nuru dëgg te doon ay fen dafa bari.
Dafa bari.
Nit dana toog sëñ bi ci image wax wax ju tooy joo xam da nga ne kii mooy waaja, maa ngi lay ko waat ci Alxuraan, adatu turam sax boo ko laajee xamu ko.
Xamu ko.
Loolu nag moo tax lu bari ma di ko leeral nii, yenn yi dama ko doon côté, waaye bu laajoon table fii laay teg.
Tegtal moom lu la neex wax.
Andi Andi la table lu leer, waaye jàngale dama ne la taxuma fee ñëw, dama bëgg a yee nit ñi.
man noonu laa mel. Yee nit ñi.
Nit ñi nga xam ne sonn nañ te fu ne ñu nga fa, ku la woo naan la balaa dugg jëflante yow sax day hésité, man de sëñ bi li ma ñàkk nangam sangam. Man nag dama naan leen man ñooñu laa yittewoo, ñi dem fu ne amuñu résultat nañ ma woo.
Ku dem fu ne amul résultat.
Na ma woo.
Jeex na.
Après bu boobaa yow lay woowaat, yow rendre compte la. Xoolal, gis nga nopp, wax naa fi sànq ci kursi yi, taa sàqeer googu may ubbi.
Waaw.
Maa ngi ciy liggéey loo xam ne bala ma la koo liggéeyal danaa xam yow ak kan ak kii loo ci nar. Kii dama ko bëgg ci nii nga bëggoon, ndax ñaan dafa bari ay sew-sew yu ci bokk. Nit mën naa ñëw lay la ne la dama ko bëgg a takk nangam sangam, nga def ko loo xam ne kooku fu mu ko woo mu wuyu ko. Mu foog ma bàkkaar bu ci am, am nga ci part de responsabilité.
Am nga ci
Wala kee mu liggéey ko ba am jàpp ko ba lu mu ko laaj mu jox ko te demewut noonu. Taa sàqeer yooyu maa ngi ciy liggéey loo xam ne xawaatim laay dagg def ko ci. Bu ma toogee jox la li ma lay jox, liggéey ko 3 fan, demal toog, lu ma koy def naa ko xam. Maanaam ay fas ak yii nii ma wax la ci lu bëriwut nag.
Waaw, waaw.
Xàncu ngi gis.
Waaw.
Xàncu rand.
Waaw.
Maa ngi ci jàpp tubaab, di ci jàpp nit ku ñuul.
Ak seen waag yëpp.
Waaye naa la xamal lu bëri, bu dee yii am na ci yoo xam ne Du ma ko liggéey. Xam nga li tax du ma ko liggéey? Am na ci yoo xam ne jooni jooni la, da nga dégg ñu naan jooni jooni.
Jooni
jooni jooni, waaye ni muy jàppee man noonu lay gaaw a bàyyee.
Noonu lay gaaw.
Waaye xawaatim boo ko maîtriser, am na xawaatim bu ñuy wax ala Zeynab ak kardafat, xeetu boole yooyu gisuma lu ko ci raw. Musallasu xasaali am na ci buntu yoo xam ne doo ci jàpp ku rëcc. Am na musallas bu may dagg. Bu may dagg, moo xam nga xam kuntu yi, moo xam nga xam mu rabba, musallas, mu xamas, boo ci xam taasaqir yooyu nekk ci kursi yi, maa ngi ci liggéey loo xam ne ku ma ci noobal bu yeboo nga dem tëdd. Boo toogoon yow di daw ci ginnaawam, dañuy daw ci sa ginnaaw. Waaye nag ci ay condition laa ko rek, danaa xam ci leer bala ma ko liggéey, ndax man lépp lu may def dama ciy sóoraale sama diggante ak suñu borom, te bëgguma am àq ci lii may def. Ndax boo nee ci li leer di jaayal Yàlla sa mbir war nga ko teg ci yoon. Te Seex, li may dund man damaa bëgg bàyyi fi sama njaboot ñu continuer ci mu doon lu wéy. Xam nga ay tappale, man bëgguma samay njaboot yoru ci. Loolu ca laa nekk. Lépp lu ma lay wax danaa ko xool, lu ma ci man ma ne la nii laa ci man, lu ma ci mënut du ma lekk sa ñaar dërëm. Waaye lu ma ne la defal lii nga def ko, jox ma nangam laa koy liggéey. Bu la am na ci ñoo xam ne, xam nga Seex, nu ma daan liggéey ak ñoom, temps nga may jox, da nga may jox nangam a commencé, su ma paree nga mottali ma. Def naa ko ay nit àdduna sudul jeex, mottali ma. Waaye am na ci ñoo xam ne xam naa ne lijjantiku nañ te mottali wuñ ma. Te bu ma neexoon tey ki nga jox sa tur ak sa tur yaay, bu ma neexoon tey gàllankoor la, du ma def kenn lu bon. Waaye loolu léegi dama ciy dañ, damay xool li ma arrangé rek, ñu liggéey ma teg ko ci yoon, nga fay ma liggéeyal la. Ndax loolu dama ci am ay déception yu bari. Loolu nag moo tax ma tey ci. Waaye daal bu ma la xoolee ba ne la defal lii nga def ko, ma ne la jox ma lii ma liggéey, jël sama temps. Boo ma woowee jot ma, soo ma dugalee la sa xaalis, soo ma woowee ma jàpp, su ma paree man maa lay rappelé. Ñi may déglu xam nañ ma bu baax.
Bokk ci sëriñ si nga xam Quoi.
Doo ma woo jot ma, aw ma intermédiaire.
Am na sëriñ soo xam balaa ñuy encaissé dañuy yomb a jot tem ñu woo la sax, mais bu ñu encaissé pare nag lañu commencé wàññi engagement bi, commencé bëgg laa gën a gëmloo Yàlla carrément. Man li ma gëm, am na looy bàyyi Yàlla, am na loo xam yow yaay def nag li nga man. Du bëggoon nag booy encaissé xaalis encaissé, booy bu résultat desee nga nag ñu bàyyi Yàlla nag wàññi engagement bi. Déedéet, da ngay dem bu baax ci li nga man. Nga boo mënee benn rek yem ci, boo mënee ñaar yem ci, boo mënul nag nga jàngi. Sëñ Modou Ndiaye, balaa waxtu bi di dem nag, mi ñuy njëkkanteeg waxtu bi, ñuy sëy nag am doom tamit mën nga ko. Bravo. Pour waa naaj ñëw ak.
Waaw Cheikh.
Sëñ Modou Ndiaye, ñuy sëy bëgg am doom nag.
Maanaam am na ci loo xam ne.
Waaw.
Naa la ko am na ci ñoo xam ne fi ne mën nañoo ñëw bëgg a am doom.
Waaw.
Bëgg ko lool, mën naa doon ci ñoom, mën naa doon ci góor ga.
Mën na doon ci góor.
Bu fekkee ne ñaar kenn dalaa woon ne doom la, dama munta am doom nangam sangam. Da nga koy wax ne ko mu consulter ju boppam. Mook jëkkëram dem ba boppam, dafa am, ndax dafa am loo xam ne liggéeyu ñaan Yàlla la, am na loo xam ne mbiru docteur la. Bu ñu demee ba xool ba gisuñ dara, nga xool ñoom ñaar seen jëm bopp, kenn ku ci nekk la mu war a def wala la ko gàllankoor. Boo xamee ne da nga xam ne bu dee raba ko def. Am na ñoo xam ne seen mandiwu dafa oyof, mënut am doom. Wala am na ñoo xam ne dañ leen a takk xale wala yu xew, boo consulté, boo seetee loolu bañ leer na la ñoo amuñ problème boobu, nga consulté yow xam sa xam-xam li mu la jox, bu boobaa nga génn sa yooyu. Loolu ci boppam bu ñu ko defee, ñaan nga moom li koy sottal ci kattanu Yàlla mi ngi fi.
Léegi mi daal tegtal wàllu góor buy gaaw a yegg ci wàllum sëy, ku mënul lu bari.
Loolu
ak ku nekk mag ak ku faible ak sëy yii nii dafa mel ne ci la jëm kattan daal.
Loolu rab da koy def. Takk xala da koy def. Ndox mu oyof da koy def. Ngay gént di sëy. Yaa ngi dégg, boo buñ ne mbirib balam lacc rek nga yooyu yëpp moo xam. Consulté ko, bu dee raba na génn ay saraxam def la mu war a def. Gis nga kii.
Waaw.
Takkusaan ngay tàngal sa kaasu meew ba mu tàng, nga tibb sa kudd def ci naan. Bu la ko rab defee.
Waaw.
Wala takk xala def la ko. Lu mën a doon ci biir say rein lay raxas. Day raxas si dit yi ba nga delluwaat ndaw. Maanaam li problème mooy ay garab la yoo xam ne yëpp dañ koy lekk, Seex.
Dañ koy lekk.
Waaw.
Dañ ko defaree.
Yëpp dañ ñu ko defar, dañ koy lekk te yemuñu ca.
Yemuñu.
Ay xawaatim ak ay talsam yoo xam ne tey bu fekkoon ne rab dalaa téye sa nguur a mën a def, bu ñu la ko defalee sangale ko, wala ñu jox la ko naan ko day dañ. Moom lañ ko mooñee ay talsam, maanaam doonu ay garab kese. Moom lañ ko boole ay talsam, amul effet secondaire. Garab yëpp lu Garab yëpp lu ñu lekk
Boo mosee jox moom il mos. li gis ngeen liggéey bi nag, bu leen jàpp ne damay ñëw sëriñ si lu may def maa ngi ñoom la nii la. Bismillah.
Garab yi ci boppam.
Xam nga bu dee lor damay lor, bu dee jëriñ damay ànd ak yéen jëriñu.
Garab yi dañ koy lekk. Lii ñu dem composé nii ba pare moo la ko ay alxuraan ak tur Yàlla ak ay xawaatim yoo xam ne dañ koy dagg mooñe ko ko teg. Xam ne bu la ko rab defee wala leneen da koy raxas ba mu set, nga xam ne lii niñ koy jëlee doo ko jël ba pare di soxlawaat leneen fa nga newoon la lay doon. Amul dama koy jël dem am li ma bëgg mu yem ca. Déedéet.
Kon bii na nga jox docteur Wade, jox Petit Sow, jox Jeeju Aline Badara, jox Baye Mass tamit nga jox ko.
boobu boobu noonu la
Waaw, Baye Mass célibataire bu yamul la quoi, moo tax dina bëgg. Ah, doy na waar. Kon wàllum ngóor ku ñëw ci yow moom day moom mooy terminus.
Bu ma la consulté ba xam lu ma, bu ma la joxee samay garab nga tàggu moom ci kattanu Yàlla. Incha Allah.
Ci kàttan jigéen bu du yëg bànneexu sëy na.
Loolu lépp lii la koy def, maanaam jigéen joo xamante ni bi buy sëy du yëg bànneex.
Waaw.
Wala sa mandiw di lakk.
Waaw.
Wala ngay sëy muy génnaat. Maanaam say rein lay raxas ba mu set.
Ba mu set.
Lii yëpp jigéen a ko mën a jël, maanaam li ne ci biir te bokku ci. Li la tee mën a am li nga bëgg, plaisir, ngay sëy te amoo plaisir.
Waaw.
Da koy raxas ba mu set.
Da ko daal di góor ak jigéen yëpp mën na ko Ñëpp ko mën a
Ñëpp ko mën a naan. Ñëpp ko mën, amul damaa toll diggante, amul dara, moom amul benn effet secondaire. Garab yi ci nekk, ñu ci composé ni garab la yu ñuy lekk, ay meññeef.
Ay meññeef.
Yi ñu ko mooñee nag tubaarkàlla.
Taarkal.
Waaw.
Barke Rasulullah, sëñ Modou Ndiaye, balaa waxtu bi dinu dab nag, léegi ku nekk bitim réew nag, ay kayit problème la fa de, kayit.
Waaw, kayit moom
sëñ si lekk nañ xaalisu gaa yi lu bëri ci côté
kayit moom yaakaar naa jot nga ci ay appel léegi.
Waaw,
ñoo xam ne 3 at.
3 at moom.
Ñu ngi koy déposé ay kayit moo ko doomam.
Waaw, bég na trop de.
Yaakaar naa bi may woo di ma sant di ma envoyé li des ci xaalis bi.
Waaw, boo ko ba teg ca.
Yaa nga toog. Yaa nga toog te lii dama ne ko jox ma lii.
Te sama réew la nekk sa Allemagne.
Dama ne ko jox ma lii, bu lijjanti ko nga jox ma lii. Kooku moom doy na, waaye loolu ñi ma ci war daa bari, moo tax arrêté naa loolu.
Arrêté nga ko.
Bi may woo naa ma danaa la dugalal li desoon ba teg ci leneen. Yaa ngi koy dégg, mi ngi nii sa kanam la xewee.
Man nga sama kanam la.
Te 3 at la. Nee na ma fu ne dem naa fa, lu ne weexal naa ko, moo ko doomam ñëpp déposé papier, fu ne dem ñu récité leen. Loolu moom bu ma la consulté, maanaam ci gàttal moom, man moom du ma ñëw nga ne ma ñaanam rek man la jox ma nangam, danaa consulté ba xam sa jafe-jafe. Loolu nag mooy problème bi, te lii ma la ci wax rek, bu ma jëlee sama engagement nag, boo yóbboo tëddal nelaw, man su ma la bàyyee ba nga dem Ma jox la ba pare.
Sa seet ñaata la? Ah, doo ko ah nan ko côté.
Jëlal code bi rek nga woo ma.
Waaw, jeex na ko.
Du lu jafe, du lu seerit nag. Ñëw ma fi di laaj ay 10 000 ak nangam sangam lépp.
Du lu seer. Xam naa
Boo ma wooyee rek danaa xam fu sa doole toll. Même ñaan gii nii te dam jiitalu ma ci xaalis. Xam nga li ma ci ëppal solo, seex, man na maa ñëw tey, man laa laaj 500 000, du ma ko def, mais la jox ma 100 000.
Ndam.
Xam nga li ma ci séntu mooy ëllëg yow nga am résultat laay fexe man rêvé.
Rêvé.
Boole maag ñeneen li may jural fi ne, li ma am ci ay client man, li ñu may jariñ siquñu ko ci wàllu ñaan. Ndax lijjanti ko ñu dem, liñ may defal fi mu toll nii, liñ may jariñ man, maa ngi la koy waatal ci alxuraan.
Loolu Sëriñ am daal, yow am nga ko, maanaam yaa ngi ak say oto ak say kër ak
Maa ngi nii, maa ngi nii gaare sama oto, nit a ko yëkkati jox ma. Li ñëpp war a am am naa ko, te ñi ñu baax ñi may siqal liggéeyal leen ñoo ma koy defal.
Maanaam lu ndëngate di may daal, jub may na la ko.
Waaw, li ma la bëgg xamal daal mooy fexe bay lekk lu lew, di jaamu Yàlla, jub, bañ a fen, bañ a mooy Yàlla, di wax dëgg. Ku la woo loo mënut nga seeti ko man wala ko jëbal ko ci nga xam moom man ko. Moo gën di lekk xaalis jàmbur yi tëdd di nelaw.
Mais léegi mën nga fal, balaa waxtu bee di dem nag, fal njiitum réew mën nga ko?
Seex, lépp loo ci xamante ni bii ndomba tànk boo mën di xëcc ci àdduna, maanaam sarte rek, boo bëggee lu rëy nag da nga def lu rëy. Mën ngaa ñëw nii, maanaam am na sarax yu ni muy demee noo xam ne loo xam ne bala nga koo liggéey, bala nga koo liggéey. Sarax bay yéegale fee ak bay demee yëpp daa am ay code. Waaye daal Lu mën a xew daal, ah Coole de bari na, man nag damaa bañ a wax ñu di ma mere.
Léegi Sénégal ban président nga yaakaar moo koy falu? Ah. Du leen mere.
Waaye daal li xew ba xew mooy képp koo ci xamante moo gën ci ñun, yàlla na ko Yàlla.
Mais koo jàpp la?
Ah, Cheikh nag moom xam naa daal coole moom mën naa bari, waaye am na lu ne ci suuf loo xam ne bu feeñee ñëpp danañ xam ne dëgg la.
Ah, loolu mooy la.
Ah, man daal damay junj. Xam nga fi ne àdduna fi ne da ngay wax nii, mën ngaa wutal sa bopp ay soppe, mën ngaa wutal sa bopp ay noonu.
Da ngay Da ngay gis ne waa Fatick dañuy toogaat, wala waa Casamance ak Khombole dañuy toogaat, wala waa Kébémer ak Qatar dañuy toogaat, wala waa Grand Yoff dañuy toog, wala waa fan, wala waa Thiès dañuy toog, wala xat fakka kabla kan nga jàpp?
Xam naa daal am na koo xam ne moom Sénégal yëpp jox nañ ko bopp.
Waaw.
Bu nee ci sagoom.
Waaw.
Ñu bàyyi ko ci sagoom.
Waaw.
Ñu bàyyi ko ci sagoom. Réew mi kenn gisuma koy teemu tege ci ay loxoom.
Kan, Sonko?
Ah, yaa tudd tur de, man tudduma kenn.
Ah, li nga wax nii nag moom mooy mii mel ne contre attaque Mbappé yor bal bi ci digg terrain bi.
Li ma bëgg daal nga xam ko mooy am na ci koo xamante ni bii lim tegal Sénégalais yi doy na leen.
bu arbitre bi sifflé
Te ñëpp jox nañ ko bopp.
Mais damay dégg am ñu naan gis nañ ne du mën a nekk président de la République, wala loolu mooy sëriñ yi taxaw fu wóor la.
Maanaam li ma bëgg nga xam ko man ci li ma xam.
Waaw.
Ci muy lu leer. Am na ci candidat yu ñu yoo xam ne ñi ngi naan dana am ak du am, waaye bu amee rek yuuxu dana jóg fuñ ko foogewul. Bu candidature bi amee, bu ñu ko validé, yuuxu dana jóg fuñ ko foogewul.
Waaw.
Foofu daal laa ci yem.
Lii mooy sooy.
Ndax man xam nga li problème bi.
Seex Man dama bu ko teg ba ñu wax ak
Xam nga li problème bi mooy ñeneen ñi ci des ñëpp rek damaa am foo xam ne dama fay am ay nit ñoo xam ne ay kilifa lañ. Te bëgguma waxee noo xam ne tey ëllëg mën na ne waxee na ni bari naa nga sax, waaye daal damay côté. Loolu ma wax, li ma wax daal junj daal doy na borom xel.
Junj doy na borom.
Waaw, validation daal bu amee moom yuuxu dana jóg fu ñu ko foogewul, foofu daal laa ci yem.
Ok, mais léegi joueur bi nekkoon titulaire moom day génn wala day continuer?
Ah, nan xool ba xam lu entraîneur bi wax rek.
Lu entraîneur bi
Waaw, bu entraîneur bi ne ko da ngay bokk wala doo bokk.
Waa Fatick la, waaw. Waa Fatick moom moo gën a fort entraîneur bi sax.
Nañ bàyyi ba entraîneur bi ne day dugg jouer wala day sol maillot wala du sol maillot.
Léegi Sadio Mané nag dina laalaat ballon d'or wala dina yëngal sport? Ay nga ci joueur bu bëgg a ko yor club bu du dox.
Waaw, club bu du dox da ngay xool jafe-jafe club ba rek, maanaam turu club ba, moo xam club moo xam entreprise.
Waaw.
Jëlal tur wa nga addat rek teg. Yoon moom la war a jaar nga jaar te bu laajee sarax, sarax yow ba ko xanaa xamu match yi sax bari na ci ñoo xam ne ñi ngi naan da ngay joxe ay score exact.
Score ba foofu laa bëggoon a ñëw.
Ab sëriñ bu yeewoo du ci joxe score.
Du joxe.
Mën ngaa seet gis lii.
Gis lii.
Équipe bu Europe yi ñëpp dañuy ñaan lu de, ndax dañoo am ay nit ñu ñuul fi ne ñu ci bokk ñoo xam ne dañoo gëm mystique. Mën ngaa seet gis lii.
Maa ngi dem wisali waa Real Madrid man.
Mën ngaa seet gis lii.
Waaw.
Ñoom ñu dem seetlu, ñu gis ne ñi ngi ci problème. Sarax lu ndaw ñu dem génn ko dëpp match ba. Fexe ba gañe ñoom wala duñu leen gañe niil am. Moo tax seet ci gis ci lii, mën ngaa dañoo dem ba ci biir match bi mu demee nii. Moo tax seet ci naan nanga may gañe, erreur la, ku xam dara du ko wax. Mën ngaa gis lii, mën ngaa jot sa nit ne ko ah, lii de laa gisagum.
Boo demee biir match bi mën ngaa gisaat leneen lu dul bokk. Ndax ñee ñi ngay ñaanloo ñi la ñee di ñaanloo, bu ñu gisee sens contraire bi dañuy def sarax bu ndaw lañ leen di digal ñu def ko. Affaire bi échec. Moo tax nit lu muy wax rek war na koo leer. Fi ni nag te gars yi boo fi waxee loo xam ne amut it, boo ëllëgee ñu taf la rek.
Ju taf la rek. Vaar la. Barke Rasul, euro million nag mooy ñi nga xam ne que jeu boobu am Europe, nga xam koo am rek say mbokk teg.
Seex daal fii àdduna suñu borom lépp la programme teg. Bi mu programmé feebar la programmé faju. Bi mu programmé jafe-jafe la programmé mu jeex.
Waxtu benn Léegi looy tàggoo bu dul tàggatoo, koy sant ak gërëm?
Waaw, maa ngi sant mboolem mbokk yi nga xam ne ñu ngi seetaan rek, te xam ne sëñ Modou moom lépp lu mu fi wax rek waxewu fi bakkanam.
Macha
Ndax lépp lu muy dox mi ngi ci xool digganteem ak suñu borom. Te nag dama fas yéene sama biir bi lu ma ci dugal baa lu ma jox sama njaboot muy lu ma lew. Ndax ci lu leer ci laay dox. Alxuraan laa xam, moom laa jàng, ci laa yar samay doom. Lii damaa bëgg ba ko ne ko fi samay waajur bàyyee ma ne ci, ni laa ko fi bàyyalee samay doom. Lépp lu may wax lu ma xam la, lu ma mënut boo ma wooyee mu leer ma ne lii mënuma, du ma ci sori ak yow, waaye lu ma xool ba ne defal nii nga def ko nii, boo ko defee saa borom dana ci def jàmm. Maa ngi sant bu baax sama kilifa, ñaan Yàlla dama ci am ay kilifa. Seex na leer, dama ci am ay kilifa. Man néew ma ne tabax tabax, bëgguma fii toog wax fi loo xam ne tey ñoom danañ ma dégg ne li nga wax du dëgg. Maa ngi siyaar sëñ Modou Kébé bu baax, di ñaan saa borom guddal fanam ak mbooleem sama xarit yi nga xam ne ñi ngi daje foofu yëpp.
Macha Allah.
Ci daraja sëñ Tuubaa, di siyaar ñëpp, jërë ngeen jëf.
Jërëjëf.
Waaw.
Jërëjëf, kontaan nañ bu baax a baax sëñ Modou Ndiaye. Gërëm nañ tamit Ousseynou Ly Allemagne, di ñu taxaw ci lépp, ah moom it ñaanal ko bu baax a baax. Mami d'enfant France taxaw ko bu baax a baax. Sayer Fall Espagne, ñii war nañ di gën a jëm kanam bu baax a baax. Gërëm nañ tamit Icon International, Icon International Babacar Diop, moom mi ngi dëkk Parcelle unité 5, moom tamit mu ngi Espagne, ci Espagne Madrid quoi, mi ngi Madrid. Nuyul ma ñoom Vinicius ak ñoom Militao ak ñoom Rodrigo. Après sama espagnol bi nag Babacar gaawal mu mokk la pour ma ñëwee maa ak ñoom Vinicius ñu ànd wëreelu, ànd ak Sayer Fall dem duggi, dem Barcelone, dem fu nu neex bu baax a baax. Eva Ndiaye Traoré Barça, Abdou Khadre Wade Gandiol Barcelone, nuyu nañ ko bu baax a baax a baax. Gërëm nañ ñëpp ñi nga xam ne ñi ngi bëgg Tektal TV, télé tollu ko fii, kum neex nga abonné, kum neex bul abonné, njëriñ lan yor. Numéro bu mujj ci biir émission bi, sëñ Modou Ndiaye, 77 776 26 02, 77 776 26 02. Beneen bi 77 193 92 72, 77 193 92 72. Numéro am na WhatsApp, nga dis ko soxla lu mu ci mën mu def ko, leneen ñu bàyyi Yàlla mi xam tëlewul dara te mën na lépp. Gërëm nañ équipe technique bi ñu àndaloon, Mohamed docteur Wade bu Casamance nekk ci borom këru Ganga Wade, borom Enampor, mi ngi ci équipe technique bi. Gërëm nañ Baye Massamba Diop Derklé, Oumy Kane yaayam am saay Baye Massamba Diop simaay maamam. Gërëm nañ ko bu baax a baax ci beneen caméra bi, Petit Sow Gaw Sow borom këru Rahma ak Thiès, mère Khady Ndiaye bëgg sëñ Fallou, yaayam moom moo gën a bëgg sëñ Fallou, ki bëgg Baye Niass benn la, Baye Niass sëñ Fallou bëggante na. Gërëm nañ sëñ Fallou Mbacke Diop ak Alaaji Suluxu Ndiaye xaritam ak soxna Zeynab Diop. Gërëm nañ Jeeju Aline Badara di ku baax koo xam nag foo toll ci ñun ci cofeel rek fa nga yem lan commencé te kenn xamul fu mu yem. Yal na Yàlla jàppale bu baax a baax, yëkkati ko. Jeeju tamit nga koy ñaanal mu jëm kanam bu baax a baax a baax. Tektal TV, kum neex nga abonné, kum neex bul abonné, njëriñ leen yor. Tektal TV ñaanal ko mu raw France 24 de.
Incha Allah.
Na nga ko beral loxo.
Dana baax incha Allah.
Jërëjëf, xewal dikk loraa nga dakk.